98.7 Dakar.
Océan FM.
98.7 Dakar.
Océan FM.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid bara'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te màndu koog wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Xadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam.
Waaye noonu lañ siyaare bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi sunu jëwriñ, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Fay Baay Fall bi, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare mboole mu Océan 80, waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci équipe matinale bi ubbi saa su nekk. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di ci teg soxna Ndey Maguette Fall moom sëñ Modou Fallou Fall, di ci teg sëriñ Bàcc Masamba ak mboolem waa Jërëjëf Bamba ñi mu koy àndal ñëpp. Waaye di ci toftal waa Salimto ci njiital sëriñ Moustapha Dieng borom xam-xam ak soxna Fat Samb moom sëriñ Baara mi mu ko àndal tey ak ñëpp rek. Waaye di beral siyaar bu baax nag waa xidmatu Cheikhul Xadim, di ko tàmbalee ci sëriñ Modou Guèye, Salihu Sow, di siyaare sëñ Maxtaar Ngom mi nu àndaloon démb sopp na bi, sëriñ Abdoulahad Diop Xabbaan, sëriñ Cheikh Sey Asiru, sëriñ Baye Modou Diop. Waaye di siyaare ñi nga xam ni it ngoon su nekk ñoo fi ne di bégal ñëpp, muy waa Dab Dabal ak sëriñ Maseer Baye Fall. Waaye di siyaare it sëriñ Ibrahima Khalil ak mboolem auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Modou.
Mbàkke.
Maa ngi lay siyaare.
Di delloo siyaar baax, di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. Waccal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ak yéen ñuy baaxoo topp ci jataay bi ci waxtu yi, ñu ngi leen nuyu lillahi wa rasulihi, ngir jëmi Seexul Xaddim si Amadou Bamba. Di ñaanal Seex Mamadou Muntaxa, yal na ko sun borom doole yàggal te doole ko wéral ba lim yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, yal na ko sun borom dooleel ba mu mottali ko ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu sëriñ bi ak mboolem taalibe yeeg ñu topp ci seen gannaaw ñëpp. Di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ngir lislaam, sa liggéey boobu yàlla na ci sun borom def ndam ak barke. Mboolem ko sun borom gàll ay tolof tolof, yàlla na la Yàlla tàqale ak moom. Muy ñi amee jàngoro ca tëdd ci lali hôpital yi, ca kàttanu suñu borom ak dooleem ak sañ-sañam ak man-manam tëral leen fa. Ak ñi nga xam ne caabi da leen a féete gannaaw ca du seenu càggante waaye nammeeluk suñu borom akub dogalam bu mu tudd. Ñoom ñëpp yàlla na suñu borom boole defal leen ak woyof ci jafe-jafe yooyu ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Ñu ngi nuyu baax ak di siyaare sëriñ Alxaaji Mbàkki yu fay ci liggéeyu rafet yi nga xam ne jamono bu nekk ñu ngi ci xame sëriñ bi ca di ko ci gën a bëgge. Di ñaan moom it suñu borom dolli koo teg loxo ba li mu naanal lislaam lépp ca bëgg koo jaare ci Sëñ Tuubaa, yàlla na suñu borom mottali ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdoulaye Diop ndongal ndongo yi, ñu ngi koy nuyu baax ca di ko siyaar moom it, di rafetlu liggéey bi ak mboolem équipe bi bootu ci gannaam yépp. Sunu borom taxawu leen ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Ñu ngi tënk nuyu beeg siyaar bi ci mboolem jëwriñ yi ci des, teg ko ci loxol mboolem équipe boo xamante ni tànn nga waxtu ca sa waxtu woowu sa émission di ci jàll, yaa ngi ñoo ngi koy àndal daal ci gàttal. Sunum nuyu ak sunu siyaar mi ngi noonu. Ñu nuyu la bu baax.
Jërëjëf.
Sëñ Cheikh Seck.
Jërëjëf.
Bari sikk tey moom dama la wax dara, tey moom bant laa lay laale. Waaw, yooyu wax dëgg Yàlla.
Tey noo sant?
Tey moom bu ma kenn déggul ma sant Seck rek.
Kenn déggu la, kenn Non, kenn déggu la.
Ah, damaa est-ce que kenn mooy dégg?
Noo sant?
Bu ma kenn déggul ma sant Seck.
Kenn déggu la.
Est-ce que Baal ma wis sa fi rek.
Yow kay kenn déggu la, waxal rek noo sant. Yow wis kenn déggu la fi ne nii ko xam ak yow dong fi ne ñu.
Léegi danaa ci dellu si.
Ah.
Modou yow.
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Maa ngi lay fay.
Waaw, di jël nuyu waa Xidmatul Xaddim bépp teg ko ci loxol sa loxo, nga tegal na ko ci loxol gaa yi.
Incha allah.
Sëñ Bàcc Fay ak ab équipe am ñëpp rek, imaam ak ñëpp, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare.
Macha allah.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou, tey moom wax dëgg Yàlla Seck nga sant, ndax dama laa jàpp falan li ñuy wax flagrant délit. Sëñ Modou nag da ngaa garaaw de. Man jàppoon naa ne wuy ma. Jàppoon naa ne géey ni moom dañuy xëy di woor rek. Waaye xëy yor dogu mburu woo xam ni see duy ko ba mu fees nag.
Loolu doy ma la ci exemple géey nii woor, man xaw naa la ci doy exemple wax dëgg Tey damaa woor.
Yàlla. Ah, tey de woon bu dee. Tey ji.
Ah waaw, damaa woor kay.
Damay woo sëñ bàcc de. Yow nga xam ne sëñ bi mburu mi ni maam mburu mi mëntoon a tëju.
Ku ma ko doon jox laa doon wër rek.
Ak joxi lan? Am nga ko jox kay.
Ku ma ko jox?
Sa bopp. Joxoo ko kenn ku du sa bopp. Fi ne nii kay tubarkalla. Fi ne nii tey moom. Tey moom di nga waxtaan waxtaan wu rëy woo xam ni.
Ah, yéemi na de, yéemi na de.
Bu du loolu ñoom sëñ bàcc géey ak ñoom ñëpp géey ni laay woo de. Ni leen nag tey moom wax dëgg Yàlla.
Ma ne ko loolu daal yéemi na waay.
Dama laa jàpp flagrant délit.
Léegi ma rëcc nag.
Ah.
Ah waaw.
Ndeysaan, ñoo ngi sant bu baax tey ndokkeel sunu mbokk dongo daara yi nga xam ne ñoo nekkoon kër Sëñ Saliou ci waajtaay yi nga xam ne moom lañ nekk ci mbàccum Xelkom mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di joxe ndigal at mu jot di ko féetale dongo yi. Mu war a yemook defe naa dimanche le 10.
Waaw, dimanche le 10.
Waaw, ñoo ngi ci woo ñëpp nag, ndax bis boobu moom day sunu bis. Bari na barab yoo xam ni maanaam biis ya danañ fa déparé. Fële ca fiñ mi Serigne Aline Badara Diouf mi nga xam ne moo fa nekk, nga xam ne moom ñoo fa nekkandoo. Foofu ay bis dana fa déparé. Waaye kër Sëñ Tuubaa gi ci Colobane it ay bis dana fa déparé bu ko defee.
Ngir jëm ca liggéey ba.
Waaw, ngir jëm ca liggéey. Am na yeneen barab yoo xam ne dama ko teewluwul jamono yi may wax, ndax dew moon ca réunion ba, waaye dana xam naa danañ ma yónnee kii bi, bu ko defee mu mën a xam barab yi nga xam ni yëpp fa la ñuy déparé ngir waajal ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye daal képp koo xam ne liggéeyal sëriñ bi soxal na la, ñoo ngi la ci woo bu baax. Bu ko defee bul xeeb dara. Lépp loo xam ne mën nga ko ci jëf, nga jëf ko ngir jëmmi Sëriñ Saaliw. Waaw, ku mën a indi sa jëmm moo nu gënal, ndax liggéey bu mel noonu bu ñu sañoon mboolem kuy murit nga góorgóorlu fexe ba teew ci, ndax xel ko moom ku ne xam na li ci Sëriñ Saaliw daan wax. Nee na kenn ku nekk war nga cee mën a kii mën a teew, ndax day liggéey bu mag boo xam ni ñoo ngi ci woo mboolem koo xam ni soppee Serigne Saliou nga, ci turu Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ni mooy suñu jëwriñ ñun dong yëpp. Waaw, bu ko defee ñu waajal ko bu baax a baax a baax, te nga xam ni liggéey baa ngoog la diis daal la, waaye mboolem koo xam ni daa nga ci jëf ñoo ngi la ci woo bu baax a baax a baax, incha allah. Waaw, bu ko defee daara yi soxna Mbène jooju tam moom Serigne Abdou Karim nga xam ni wax dëgg Yàlla ña nga ca liggéey ba, ñoo ngi ci soññaat suñu bopp, di ci soññ mboolem ñi nga xam ne it ñoo ñuy teewlu fu ci waay mën a nekk rek, ndax daara jooju it daaray alxuraan la, te am na ñoo xam ne alxuraan rek leen ñor, lépp lu ñu yor bu ñu sañoon di ko jëf ci alxuraan. Kon Yàlla nañ ñu Yàlla dimbali ba saa su nekk ñuy jëf ci lu jëm ci diine, di jëf ci lu jëm ci liggéeyal sëriñ bi, waaye di jëf ci loo xam ne it danañ ci am payu Yàlla ëllëg suñu borom. Ndax jaam bi moom saa bu xëyee li mu war a jëf mooy fexe ba góorgóorlu ci jëmmam ba jëf loo xam ni ëllëg Yàlla mën na ko cee may payar goo xam ni dana ko ci tàbbal àjjana incha allah. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, loolu tam di ci jiital suñu jëmm yu xeebu yi nga xam ni saa su nekk ñun moom buñ sañoon saa su nekk ci lu baax rek la ñuy xëy di ci dox, ndax loolu mooy ndimbal li nga xam ni moo ñuy dimbali ëllëg. Bu ko defee sëñ Modou, tey nga bëgg noo àggale la nga tàmbali woon ci maam Cheikh Anta, ndax keroog ba nga fi mujj da nga ñoo waxoon ni waxtaan wi moom mën naa doon ñaari xaaj ba ñett, te bari na ñu ma doon woo doon ko taaxirlu. Bu ko defee xam naa tey moom nga ñuy àggale rek. Bu ko defee bu jëm jamono ñu duggaat ci meneen mag di wax tamit ni altine bii ñu jëm mooy doon la 11, bëgg nañoo waxtaanee dellu si sëriñ bi ci géej gi.
Ci tukki bi.
Muy la 11 novembre 1902. Altine bi it mooy yem ak le 11 novembre 1900 2024. Bu ko defee plateau spécial lañ koy def, na ko ñëpp xaar, mboolem booy borom xam-xam yëpp, sa classe geeg sëñ Maxtaar ak sëñ Cheikh Seye ak sëñ Abdoulahat, ñëpp rek danañ bokk def ko jotaay bu mucc ci ayib, incha allah.
Incha allahu saw yàlla.
Bu ko defee it buñ ci jógee ñu waajal tam màggalu Mbàkke Kajoor gi, Sëriñ Baara. Dees na ko defal plateau bu mucc ci ayib moom it, incha allah.
Incha allah.
Ñoo ngi ciy déglu Sëriñ Abdou Aziz Abo moom Sëriñ Baara, incha allah. Kon bu ko defee, sëñ Modou, nga jàllalaat ñu rek ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh ci nuyoo bi ak siyaar bi, waaw, ak kàddu yi nga xam ne moom nga ubbee jataay bi, muy kàddooy soññ yooyu ca liggéeyu Xelkom boobu. Waaw, di ñaan mbooleem la ca Sëriñ Saliou digge woon, yàlla bu nu ci dara ump.
Amiin, barki sëñ
ci barkeb sëñ Tuba. Waaw, bu ko defee noonu nga ko waxee woon, muy waxtaan wi nga xam ne moom la ñu commencé woon ci dundug maam Cheikh Anta ba waxtaanoon ci lu bare bare. Tey nag danañ duggaat ci beneen tomb, muy commencé waxtaan wi ci dëkk yamu sanc, nga xam ne moom yemul woon rek ci banque ay loxoom, ñu jox ko addiyee mu def ci poosam, waaye sanc na ay dëkk yu bare bare ngir dundal lislaam. Loolu yaakaar naa tomb bi danañu ci yóbban yàgg ci.
Incha allah.
Danañu yóbbi ñu waxtaane nganug Daaru Salaam gi nga xam ne histoire du deñ mukk ci di ko waxtaane, muy bi sëñ Tuubaa ñibbisee ci tukkib géej gi, ngan gi nga xam ne moom la amaloon ca Daaru Salaam ci rakkam ju baax jooju di maam Cheikh Anta. Beneen bi it danañu waxtaane mooy ma exilé gi nga xamante ne dañ koo exilé woon moom maam Cheikh Anta, génne ko réew mi, mu dem daj fa ay coono ak ay mettit yoo xam ni daanaka mënee su ko nettali. Loolu it xëy na waxtaan wi mën noo yóbbu ba ñu yegg ci, incha allah. Maam Cheikh Anta mbokkum sëñ Tuubaa la, léppam mooy léppi sëñ Tuubaa, mbiram yëpp mooy mbiri sëñ Tuubaa. Moom maam Cheikh Anta dundam gépp benn bët la ci doon gisee, da koo jël jébbal ko Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba. Waaye bi mu dee fóore di boroom xam-xam, di doomi soxna, ndox doomi soxna bu jàngul taq, bu sañcul réer, bu liggéeyu loof, bu jaxasoog bur yàqu, yooyu benn mënta ñàkk ci moom. Kon doomi soxna la ca jaarale nañ ko fan ko war a jaarale cim njàng. Doomi soxna bu jàngul taq, doomi soxna bu jàngul des na ko jiitaloo defet fenc. Doomi soxna bu jàngul des na ko tuddloo doom defet fenc. Doomi soxna bu jàngul des na ko jiitaloo ab kaamil mu war a nekk ca bopp ba defet fenc. Doomi soxna bu jàngul taq. Nit nag mën naa nëbbuy def lu nekk, loolu képp lay concerné, waaye loolu jigul doomi soxna. Même bu jigul kenn, doomi soxnaa ci raw. Doomi soxna bu jàngul taq, bu sañcul réer. Maam Cheikh Anta bu fekkoon sañcul ay dëkkuwaay yoo xam ne ku ko bëgg a gis da nga koy fekk ca dëkkuwaay yooyu, wala buñ la laajee ana màndarga muy wane ni maam Cheikh Anta am na lu mu fi bàyyi, nga mën a joxoñ dëkkuwaay yooyu. Moo sanc ay dëkk yu bari. Doomi soxna bu jàngul taq, bu sañcul réer, doomi soxna bu liggéeyul lo. Maam Cheikh Anta li mu amoon ca am-am boobu dëgg la, mbirum baatin feeñ na ci, ndimbalal yàlla feeñ na ci, dooleel gu ko sëriñ bi dooleel gestu ko feeñ na ci am-am boobu nga xam ne ñu bari xamante ni wëlbatiku nañ yor ci alal lu dul jeex, seen am-am yi nga bàyyi ko ci am-amu maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta bi nga xamante ne waaj na bay aji màkk, yoonam woowu mu doon dem Makkatal Mukarrama, délégation bi mu àndaale lu tolloog 82 personnes yoo xamante ne ku ca nekk maam Cheikh Anta moo la jox la nga xamante ne moom nga yóbbu la, moom nga demee màkk, nga xam ne moo leen jox ab yóbbal ba noppi jox leen paas maam Cheikh Anta. Kon bu sañcul réer, bu liggéey loof, nga xam ne boobu dañuy wax ne am na kilifa gum wax koo xamante ne ci Tëngéej gii la dëkkoon, ab commerçant bu siiw la, ne ko dama bëgg nga tànnal ma commerçant yu bari yoo xamante ni naw nga seen jikko. Bu ko defee maam Cheikh Anta moo ko wax.
Waaw.
Ne ko ma yóbbu leen màkk, bu na àggee marchandise ma fa am ñu jënd ko andi ko fii di ko jaayaat.
Kon xanaa bokk na ci ñi njëkk a def import export. Loolu Waaw, import export.
Maam Cheikh Anta, waaw. Waaw, Nga xam ne lu ci bare bari loo xamante ni defes na ko ci réew mi.
Waaw.
Ñu ko njëkk a def maam Cheikh Anta ci la bokk.
Laa ilaaha illallah.
Maam nag dafa am wet gum ràññeekoon goo xam ni ñi xam ñëpp xamee nañ ko ci wet googu. Beneen bi keroog bi muy dem màkk, délégation bi mu yóbbaale, ku ca nekk moo la jox paas ba noppi jox la ab yóbbal. Jox la paas, jox la ab yóbbal ba noppi dese lu bari.
Mooy bi muy ànd ak sëñ Fallu.
Bi mu ànd ak sëñ Fallu ak Alaaji Mbàkke Buso, ànd naa ak doomam Alaaji sëñ Tàkko, ànd naa ak ñu bare bare ci njaboot gi. Moo tax sëñ Moussa Kanaa ko ajaa ajaa nga mbër woo mataale say doom te mbanti Bamba Sàmba yàqoo sam koom.
Yaa
Fop pavillon ba fa Rasulullah yut ko Sëriñ Tuubaa ndamul wallaay. Nga xam ne keroog ba màgg dañuy wax ne daa fekk kaaba gi ñu di ko defaraat.
Waaw.
Pavillon bi nga xamante ne moo tiimoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maam Cheikh Anta da koo jënd ni lii ginnaaw bu noppee tiim Rasulullah Sëriñ Tuubaa la war a tiim.
Allahu akbar.
Jënd na fa mbub moo xamante ne Abbas Abdul Muttalib moo ko moomoon. Keroog bi mu wàcc liggéey bi ñu koy denc mbub moom lañ ko sàngi.
Moom maam Cheikh.
Maam Cheikh Anta.
Allahu.
Jënd na fa ay lam yoo xamante ni Sayyidatuna Fatima moom Rasulullah alayhi salaatu wasalaam moo ko moomoon. Ma la koy indaale jox ko kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gu jigéen gu yooyu danañ ca yegg.
Waaye kon yow maam Cheikh Anta moom ajam nga neexan na de.
Jënd na aw waxande woo xamante ni dañuy wax ni am na ñu ne Seydina Aliyu ko moomoon. Waxande wu mag woo xamante ni ba léegi mi ngi Daaru Salaam. Lu bari ci loo xamante ni maam Cheikh Anta fekk na ko Makka da koo jëndaale. Bi ma àggee même gardien yi doon garde kaaba gi.
Waaw.
Da leen wax ni yéen seen fay maa leen ko gàddul.
Ba muy ñibbisi.
Waaw.
Allahu akbar.
Tànn lu toll ak 20 personne ak juróom-ñett wala lu ko ëpp ci naar. Teg leen ci biir kaaba gi ni leen bis bu set dama bëgg ngeen wàccal Sëñ Tuubaa nangami kamil ma leen di fay. Dem ca ñay garde sam-sam.
Waaw.
Ni leen ku dikk na naan yéen li mu war a jox man maa koy fay.
Seet maam Cheikh Anta mën a aj waay.
Moo tax dégg naa ci sëñ Mamoun Ndaw Baye Fall.
Waaw.
Muy wax ne benn naar da ko mas a wax ne ko ndax xam nga ku ñuy wax maam Cheikh Anta?
Waaw.
Mu ne ko Cheikh Anta nee na sax bàyyi ma koo nettali Mamoun Ndaw. Nee na Cheikh da def na fii ci Makka loo xamante ni borom der bu weex mosu koo defee waxuma la borom der bu ñuul.
Allahu akbar.
Ajug maam Cheikh Anta googu. Waaye nag bi mu ajee ba war a ñibbi.
Waaw.
La mu wax moo yéeme, dem taxaw ci digg Kaaba ga woo sëñ Mbàkke Buso.
Waaw.
Woo sëñ Fallu ñëw, muy leen dama bëgg ngeen seede ma. Li taxoon ma ñëw fi du dara lu may dabu si.
Dabu si.
Waaw.
Lu mu doon dabu?
Ndax lépp lu ma bëgg, yow sëñ Fallu si wajuroo jox na ma ko.
Wax na dëgg.
Mooy amul lu ma ñàkk bay tax ma ñëw fii. Waaye ndigal laa fi ñëwee. Sëñ bi kooku moo bëgg sëñ Tuubaa rek.
Kenn du moom.
Lépp jël naa ko def ko muy addi ñel sëñ Tuubaa.
Ak la mu fa def yëpp.
Waaw, lépp def ko muy addi sëñ Tuubaa. Waaye ba xam nga ne aj googu, keroog bi muy départ daa fekkoon réew mi toll ci jamonoy élection.
Maam Cheikh Anta.
Jamonoy élection la toll, muy diggante Blaise Diagne ak Ngalandou Diouf. Action boobu moo tax maam Cheikh Anta ñu exilé ko génn ko réew mi. Maam Cheikh Anta ba xam nga ne exilé nañ ko génn ko lu tolloog 5 ans yoo xamante ne mi ngi Ségou ca Mali.
Nga xam ne wut Sénégal.
Waaw, 1928 ba 1934 35. Maam Cheikh Anta noonu yaa ko yóbbu foofu, yooyu yaakaar naa danañ ci ñëw.
Incha allah.
Wax naa léegi ne la doomi soxna bu jàngul taq, doomi soxna bu sëncul réer, doomi soxna bu liggéeyul loof, doomi soxna bu jaxasoog bur yàqu.
La ilaha illallah.
Loolu sëñ Touba daa waxoon ku ñuy wax sëñ Mamadou Lamine Gueye Jamooy.
Waaw.
Sëñ Mamadou Gueye Jamooy. Waaw, noonu la tudd. Déet, sëñ Mamadou Lamine Gueye Firdawsi.
Firdawsi, waaw.
Sëñ Touba daa bind doomi soxna rek jox ko ko. Sëñ Touba mu bind doomi soxna rek jox ko sëñ Mamadou Gueye Firdawsi.
Waaw.
Mu xool ko ba mu yàgg daal ciy dolli ne doomi soxna bu jàngul taq, bu sañcul réer, bu liggéeyul loof, bu jaxasoog bur yàqu. Baa xam nga ni doomi soxna bu jaxasoog bur yàqu li koy confirmer. Sëñ Touba jéem nañoo def campagne ngir sëñ Touba jéggi ay jéego dem ca Lat Joor.
Waaw, mag ñi def nañ ko ba tey de. Ba Maam Mor Anta Sali làqoo.
Xam nga lu mu leen tontu? Astahyi antaraani malaa'ikullaahi tahmilu nii aqdaami ilaa malikin xayrullaahi.
Waaw. Loolu moom mooy lan?
Mooy am naa kersak di séqi sama jéego, yàlla ak malaaka yi dama gis may dem ci beneen buur boo xamante ne du yàlla.
Waaw. Ay wa ji, ay wa ji, kii moo doyloo yàlla waay.
Astahyi, maa ngi rus, antaraani mu may gis, malaa'ikullaahi malaaka yi yàlla yi, tahmilu nii aqdaami may jéggi samay tànku, ilaa malikin xayrullaahi jëm ci buur bu dul yàlla.
Nga xam da ko jombale boppam.
Waaw. Ni leen nag bu fekkee Lat Joor yii ngeen wax ni moo fay moo tax ma war faa dem.
Waaw.
Bu fekkee moo tax ma war faa dem, du benn bu ma ci xemmem. Ci yàlla képp laa koy xemmem.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Lat Joor àdduna la am.
Waaw.
Ak koom. Ak nguuram googu. Xanaa yooyu la am.
Moo tax Tuubaa ne Lat Joor la mu yor soxla ma ci dara.
Dëgg la.
Wala dunyaahum.
Waaw.
Wala illa min Allah.
Billaahi.
Sëñ Tuubaa nee na wala arxabu fii dunyaahum, seen adduna ji xemmewuma ko.
Dëgg la.
Wala atlubul karaamata, duma sàkkoo karaama te Dama ko sàkkoo ci kenn illa minallahi rabbil arbabi.
Mooy nguur ga.
Ku dul Yàlla.
Waaw.
Dama ko sàkkoo ci yow.
Ci Yàlla.
Moo tax doomi soxna bu jàngul taq, bu sëncul réer, bu liggéey loof, bu jaxasoo bur yàqu. Gis nga jamono bi nga xamante ni Ibrahima
Waaw.
di mbokk sax ñu ne doomi ndeyam la.
Waaw.
Ibrahima Koddu Diop, ginnaaw bi xeexub Samba Sadio bi jeexee, Ibrahima Koddu Diop daa ñëw ci Sëñ Tuubaa bulu.
Ah.
Waaw, bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne ko la nga lëli woon Samba Sadio.
Waaw.
Mooy xeex bi nga xamante ni ci la ñu fàtte Ahmadou Seexu ba ci 1800.
Waaw.
Ca Samba Sadio.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni Ibrahima Koddu Diop, alal ji nga lële, alal ji nga jëlee ca xare ba, delloo ko.
Ah.
Sëñ Tuubaa ne ko boo bëggee doon fi ab taalibe bi, dellool alal ji, takkul sëy, fayul bor, ajul màkk, dëgganul cib koll.
Waaw. Waaw, ndax alalu xare la te xare ba daa amoon lu ci alal.
Ca nag ne ko ndax bi Sëñ Tuubaa na delloo alal ji, Ibrahima Koddu Diop bi mu dikkee, Sëñ Mamadou Diop Dagana mi ngi ko wax ci Irwaaw Nadim, Lat Joor ak i dagam ñëpp danoo naaw ci kaw Ibrahima Koddu Diop ne ko yow dag noo doy dal.
Ah.
Yow yaa ngi mel ni ku sukkoon ci ndabal teraanga di lekk ndab lu neex. Yéen sekkee ne xam ngeen ndab lu neex.
Déet, ok.
Di lekk, di lekk ba ndab la xaaj, nga dal di jël suuf xëpp ko ci, daw dem sa yoon.
Ëpp na ndaw lu xajam.
Mooy da nga ko ci sunu nguur gi di ci tedd ba mu neex la nga dawoon ko gannaaw.
Waaw waaw waaw.
Léegi nag ma tënk xisa bi. Waaye Sëñ Tuubaa nag di bëggut a jaxasoo ñoom, waaye ñoom Lat Joor ak Xaadi jëm àndaloon.
Waaw.
Ñu ngi sàkkoo gisanteeg Sëñ Tuubaa, di ko bindi leetar, Sëñ Tuubaa nungutu wuy si. Ba lépp bind. Mi ngi ko jox ku ñuy wax Sëñ Ibrahima Sàll.
Waaw.
Ca Jolof. Moom la ko Sëñ Tuubaa jox. Sëñ Ibrahima Sàll ca Jolof moom mujjee yóbbu leetar bi Sëñ Tuubaa bind Lat Joor ak Xaadi ji. Xam nga lu Sëñ Tuubaa bind?
Maa ngi koy bëgg a
Dana ko borom buur mi ngi mel weñ ci kaw xayta. Alxaalimu ala baabi sultaani kas baabi xalal xasirati.
Waaw. Ay, loolu da xaa jamono yooyu sëñ bi rek am fitu wax ko.
Waaw, yow sëñ bi, Sëñ Tuubaa moom képp.
Ah.
Moom dong.
Lat Joor ko ñeme woon wax Waaw.
Ca ba Lat Joor jàngul. Lat Joor bi mu xool dana ko joo Xaadi ji da ko jox. Xaadi ji xool dal dar gémmiñam dal di ni hasbunallahu wa ni'mal wakiil wala inna lillahi.
Waaw.
Lat Joor ne ko
Waaw. Jàpp.
Xaa di waxal lu xew rek, mu ne ko li mu wax de doy na. Ne ko nee na ba buur mi ngi mel ni weñ ci kawe xayta.
Nga xam ne ñoom xaadi yi sax, sëñ bi laaxaale na leen ci.
Waaye ba buur.
Waaw.
Ca xaadi ji mooy borom.
Moo ngo, waaw.
Léegi de Lat Joor yow amu ci problème de. Mbir mi ci sama kaw la gën a metti.
Waaw.
Mu ne ko la wax ne ko, mu ne ko nee na borom buur mi ngi mel weñ ci kawe xayta. Xaadi ji ne ko maa ci gën a dee kay, man maay mbir mi.
Waaw.
Yow yaa léegi lu xam ba léegi xaadi ji mujj wax Sëñ Tuubaa, lii mbind la.
Waaw.
Mi ngi ci Irwaaw Nadim.
Waaw.
Xaadi ji daa mujj wax Sëñ Tuubaa ne ko li ma xalaat da ne ko li ma xalaatoon mooy Sëñ Tuubaa ñu bàyyi ko. Xam nga li gone woyantoon naan tege la ni xaw ma tege la ni na Yàq yàq bu naqare xaw ma tege.
Tege, waaw, tege.
Waaw kay, wala tege la ni tege xaw ma.
Waaw, am nañu koy wax léegi.
Xaadi nag wax Lat Joor ne ko nan ko wan gannaaw, nan ko bàyyi. Mu amee misaalam tool bi nga xam ne da nga koy bay. Fii doon ab jànj boo xamante ni boo fi jiyee pepp du sax, boo fi jiyee gerte du sax. Ba nu war a def da ko wan gannaaw.
Ankay.
Mooy bu dikkee bu machine bi egsi fi da koy jooy jàll.
Waaw.
Muy nan ko def noonu nag.
Ab janj daal.
Waaw kay.
Nañ ko def ni janj rek.
Nan ko def noonu.
Waaw.
Waaye loolu lépp maa ngi ci jublu. Bu jaxasoog buur yàqu.
Yàqu, waaw.
Bu jaxasoog buur yàqu. Léegi nag ban daje. Waaye Sëñ Tuubaa mooy fóori joo xam kenn du ko gàggante.
Kenn du moom.
Ba xam nga ni sëñ bi ca xarit jooju ba xam nga ki may wax yow.
Waaw.
Rajo bi dama dul may tudd tur.
Waaw.
Léegi Yàlla dogal Xaadi ji ak Lat Joor di tukki seen tukki yu ndaw ndawaan yooyu. Ba wàcc ci dëkk ba ne Sëñ Tuubaa.
Yéé.
Sëñ Tuubaa ñëw ngir di nuyu ji Xaadi ji.
Waaw.
Lat Joor taxu koo jug de.
Waaw.
Xaadi ji loo nuyu ngir ñaari mbir.
Waaw.
Benn mas a jàngal. Ca borom xam-xam nee na man xallamaka xarfan wa ko la jàng benn xaritu Maam Mor Anta Sali moom xar déet moom Lat Joor. Ndax li annahu kaana xaliluhu wa habibuhu wa sayxuhu wa musaawarahu. Dafa doonoon xaritam.
Ndeysaan.
Léegi Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee bay dem, xarit ji daal ngóor saa ngi ni suñ àtte ba.
Waaw.
Nan ci wax. Waaye Sëñ Tuubaa, sëñ bi, ay Sëñ Tuubaa.
Kenn du moom.
Léegi nag bi ñu toogee nag ba Sëñ Tuubaa ni, Sëñ Tuubaa sax ne ko ndax di ngeen a wax ngir ma tontu leen wala? Ñoom ñëpp ñoo mu fit ni ko waaw, dana wax ngir nga tontu.
Waaw.
Ah, tontu nu. Léegi Yàlla dogal Sëñ Tuubaa ni première mooy. Ndax ñoom dan na ko yow Sëñ Tuubaa yaa ni atte ban atte woon ca Samba Sadio.
Waaw.
Atte boobu ba lislaam nangu ko. Ñan ca jàppe ci jàpp, Sëñ Tuubaa ni leen maa ko wax.
Maa ko wax.
Ni leen xeexub Samba Sadio ba.
Waaw.
Du diggante yéefar ak akub jullit. Diggante jullit ak moroomu jullit la.
Waaw.
Jàpp ngeen ca jàpp duñ seeni jaam, duñ ay jaam, duñ ay jaam.
Ndax duñu yéefar.
Ndax Waaw kay, duñ ay jaam.
Ay jullit lañu, waaw.
Ni ko benn bayit. Ni ko nu xare ba demee sax beneen ba mu ne ko ana ku mat seere ci yéen?
Waaw.
Mu ne ko ndax dañ ne woon Ahmad Seexu ba daa
Waaw.
Ahmad Seexu dañ ne daa woote ak nubuwa.
Waaw. Ni yonent la.
Waaw.
Waaw.
Xeex boobu sax Amari maa Amari Ndaak Sekk mi ca Canaba defe naa ca xare boobu la ba mosoon demoon na ci.
Ndeysaan, waaw.
Daa mel ne mosoon na maa dégg lu wax loolu. Léegi mu ne Ahmad Seexu ba daa woote ak nubuwa, Sëñ Tuubaa ne ku leen ko wax? Ñu ne ko waa Kajoor ko seere. Sëñ Tuubaa ne waa Kajoor mutunu seere ci moom. Ndax nit boo noonu ak moom ba naaw naaw seen diggante am muy naaw ngir xeexante am seen diggante.
Waaw.
Mëtatoo ko seere.
Dëgg la.
Sëñ bi, Sëñ Tuubaa moo mën a àtte.
Kenn du moom.
Beneen ba ñu ni waa Samba Sadio ko wax, Sëñ Tuubaa ne waa Samba Sadio xamuñu ci dara. Amul lu doon jékki-jékki gis xare bi wàcc ci seen kaw. Ñu dal di ne patt, amatul lenn lu ñu tontu, ñu wan a gannaaw dem.
Waaw, amatuñ lay.
Kooku mooy koo xamante ni mbër du ko dëkk mukk da ci am ndam. Sëñ Tuubaa.
Xanaa moom moog la jor. Bëgg naa nga def ci benn émission boo xam ni moom dees na ko wax.
Moo taxit mu Lat Joor mujj na féetewoo ci Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ndax boo demee ba ci mujjam sax dana fi xam nga ñu ngi ko daanele ci le 27 octobre 1886.
Moom la jor.
Waaw, mercredi sun bisub tey jii. Le 27 octobre 1886. Ban koy daaneel am na mbir yu xew diggante ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, yooyu de des na ci ñëw waxtaan incha allah.
Ñu ngi waxtaanee dëkk yi Maam Cheikh Anta sanc. Ndax moo taxoon sax ma ubbee lii.
Waaw.
Mooy doomi soxna bu jàngul taq.
Waaw.
Yëpp doomi soxna yi war nañ koo teg seen kanam.
Wallaay ndeysaan.
Doomi soxna bu jàngul taq. Bu sañcul réer. Bu lëggéeyul loof, bu jaxasoog buru yàqu. Sëñ Tuubaa yi yëpp bu ko ca benn gàllankooroon, du mat Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Maam Cheikh Anta sanc ay dëkk yu bari ngir liggéey. Maam Cheikh Anta sanc dëkk yu bari ngir tërbiya. Mooy tërbiya aw nit, defar leen.
Waaw.
Ba nu mën a mucc ci àdduna di leen këf. Wala ñu mucc it ci bànneex di am ak ñoom affaire. Maam Cheikh Anta tarxee ay taalibe ba yéeg leen ci Yàlla. Sanc ay dëkk yoo xamante ni des fa wéet di jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Ngir dundal suuf si, ndax suuf si bokk na ci li koy dundal mooy ay sanc. Di sanc ay dëkkuwaay, di fa liggéey, di fa turu ñaq. Ak di ko dundal ci jaamu Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Bu alxuraan ne famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi. Maa xam nga ni wërsëg yi gën a lew bokk na ci li bàyyi ko ci suuf.
Ah.
Son mag ñi bu masaa waaj waaj yoonu mag.
Waaw.
Seeni tool la ñuy bay. Li bàyyi ko ci suuf.
Waaw.
Lu ko gën a lew amul.
Waaw, ndax Yàllaa la ko.
Waaw kay, kon famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi.
Ci Yàlla.
Léegi Maam Cheikh Anta sanc na dëkk bu ñuy wax Càqami.
Càqami.
Waaw. Dëkk bu boo fi nekkoon mu arrangé la.
Déedéet, yow kay lay arrangé nag ab càqami moom.
Ci 1901.
Waaw.
La ko sanc. Mooy bi Sëñ Tuubaa 1901. 1902 la Sëñ Tuubaa jóge ci tukkib géej gi.
Waaw.
1901 la ko sanc.
Ndeysaan.
Càqami googu Maam Cheikh Anta ba mu ko sancee sax na fa lu tollu 5 at. Di jaamu Yàlla ak di liggéey ak di yar taaliba yi.
Fa càq mi.
Waaw. Maam Cheikh Anta wëlbatiku sanc dëkk bu ñuy wax gaaw.
Waaw.
Gaaw Maam Cheikh Anta.
Gi ci ginnaaw Bambey.
Waaw.
Waaw.
1907 la ko sanc.
Waaw.
Mooy bi Sëñ Tuubaa bàyyi ko Gànnaar. Di ñëw ci yéen Jolof.
Waaw.
1907.
Waaw.
La sanc Gaawaan, moom it sax na fa 5 at. Bu fekkee càqami 6 at la fa sanc. Maam Cheikh Anta déedéet, sax na fa Gaawaan sax 35 at.
Ah.
Waaw. Jamono boobu nag ay dundam ak dundam toll na ci 40 at. Boobu moom la ton ca la toll. Maam Cheikh Anta boo demee Thiès, sanc na fa ab am na fa kër. Kër gu ñëpp seetaan si ngirub taar.
Ca Thiès.
Waaw. Maam Cheikh Anta sanc na dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen.
Ñaaxeen.
Ca wetu Ngaay.
Waaw.
Ñaaxeen gu Sëñ Mudu Moustapha.
Waaw.
Maam Cheikh Anta ko sanc. Ba mu ko sancee, taalibeem bu ñuy wax Sëñ Malle Saw.
Malle Saw, waaw.
La teg ca dëkk ba. Diir bu gàtt bi na àggee ba ci 1922. La jël dëkk ba, jël Sëñ Malle Saw moomu, boole leen taxañ leen ba nu jëkk, mu jëbal ko Sëñ Mudu Moustapha.
Waaye moom Cheikh Anta baax.
Def ko addiya. Waaw. Maam Cheikh Anta sanc na dëkk bu ñuy wax Ndéem Saar. Ndéem Saar Maam Cheikh Anta ko sanc.
Waaw.
Ba mu ko sancee dafaa teg taalibeem bu ñuy wax Alaaji Ibrahima Ja. Alaaji Ibrahima Ja moom ña ko xam ci keppaaru Maam Cheikh Anta bari na. Ndéem Saar. Maam Cheikh Anta sanc na Touba Toul. Nga xam ne Touba Toul waxuma la sanc, waaye Moom moo ko dundalaat, moo dekkalaat dëkk ba ba ñëpp xam ko. Tuubaatul moo dekkalaat dëkk ba, dundalaat dëkk ba ba ñëpp xam dëkk ba. Maam Cheikh Anta sanc na ci Tuubaatul, yému ci, waaye réew mi dëkk yu mag yi, dëkk bu nekk maam Cheikh Anta am na fa lu représenté ab dëkk. Bu dee kër, am na fa kër goo xam ni kër ga taxaw na taxawaayu dëkk. Bu dee kër maam Cheikh Anta am na, mooy dëkk yu mag yi.
Waaw.
Dëkk bu ñu nekk maam Cheikh Anta def na fa lu ñëpp teg bët.
Nga ni?
Bu fekkee kër.
Waaw.
Kër gëm fa am gàccal na dëkk.
Laa ilaaha illallaah.
Boo demee Ndar, maam Cheikh Anta am na fa kër gu ñëpp yu coow. Kër goo xamante maam Cheikh Anta mi ngi ko jëndoon, muy kër gu ca Ndar ca atum 1332 la ko jëndoon. Tolloog 1903.
Ca Ndar.
Boo ñëwee dëkk bii ñu toog di wax mooy Dakaaru gi, maam Cheikh Anta am na fi kër ci 1331.
Waaw.
Tolloog 1913. 1913 fekk na Sëñ Tuubaa ma nga Ceen Jolof.
Waaw.
13. 1912 nag la Sëñ Tuubaa ñëw Njaaréem.
Kon maam Cheikh Anta, maanaam daa mel ni dana def fépp fu mu jëm, ci këram lay wàcc.
Waaw.
Comme ni ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma defee.
Ba xanaa doo dégg ñu maam Cheikh Anta dund buur la daan dund. Fa mu jaar, ku fa jaar di buur.
Lay barke sëñ Tuubaa.
Lam daj, ku ko daj di buur. Buur jullit buñ ko masaa wax sa xel ci yoonu murid lay dem.
Dëgg la.
Jamono sëñ Tuubaa ba sunu jamono jii, buñ masaa wax buurub jullit sa xel ci maam Cheikh Anta lay dem. Ca ci njabootu sëñ Tuubaa gi lay dem, ca ci maam Cheikh Anta lay dem.
Waaw, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Sëñ Moussa Ka da koy wax ne ku bëgg a gis buurub jullit, demal nga seeta maam Cheikh Anta.
Dëgg la de.
Waaye nag la tax muy buurub jullit daa sonn. Liggéey yi mu liggéeyal sëñ Tuubaa.
Waaw.
Mbëggeel gi mu wane woon ci sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ba noppi am ñaqam di ko tuur suuf yii ci comme daje nga doon buurub jullit.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Boo demee Jurbel, maam Cheikh Anta am na fa kër. Khombole.
Waaw.
Maam Cheikh Anta am na fa kër.
Te
Tiwaawan, Mbirkilaan ba Tabbilang, Bambey, Ségou gën ko yóbboon. Barab yooyu yëpp bu ca nekk maam Cheikh Anta am na fa kër. Moo tax sëñ Moussa Ka ni ca mooma at la sanc Mbàkke Baari, dajale fay si xaaru wal kibaar. Ñi di ko yéem, mu dal di sanc càq mi.
Càq mi, waaw.
Waaw, ci xaama tey sa sin di rey ñuy sàq mi, moo tax ma la foofu boo fa nekkoon yow.
Foofu kay sëñ bi géey leer na ma ne ay géey na ko wëroon moom.
Ko foofu boo fa nekkoon daa xam naa dootoo ñibbi mukk. Càq mi.
Waaw.
Am na juróom benn atam fa càq mi. Dem sanc Gaawaan, def ko Daaru Nahimi.
Ndeysaan.
Xam nga càq mi juróom benn at la fa sanc.
Waaw.
La fa am.
Waaw.
Dem sanc Gaawaan.
Def ko Daaru Nahim.
Waaw, Gaawaan 10 at. 30 at, déet, 15 at am na ko fa.
Waaw.
Xam nga def ko Daaru Nahimi mooy Gaawaan doon këru xéewal.
Waaw, këru xéewal.
Waaw. Ca xaama xag sa sin la sanc Gaawaan. Xam fa 35 at di baawaan, 30 at la am Gaawaan.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka nee na la Sidi Anta def ca àllub Gaawaan, mu ne su ko lim.
Wallaay ndeysaan.
Duusu géej day gaaw day baawaan.
Waaw.
Boobaay ñeneen fukki atam ci duniyaa, leeram ga jolli na ba wër lëndëm ya. Ca mooma at la sanc kër fa ñaaxeen. Tabax fa kër, jëndati kër fa jànqeen.
Jànqeen, waaw.
Jànqeen xam nga mooy fan?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Thiès.
Ah, Thiès, waaw.
Thiès mooy jànqeen.
Waaw, ndeysaan.
Boole wax ne boole na kër gaag Malle Saw seexam ba jox Moustapha Mbakk yu may taawam ba. Xam nga nee na la ñaaxeen bi mu ko sancee.
Waaw.
Malle Saw la fa tegoon.
Waaw.
1922 la jël dëkk ba kër ga jébbal ko sëñ Modou Moustapha.
Waaw, day mel sax sëñ Modou Moustapha bi sëñ bi làqu ci saayir.
Waaw.
Ñaaxeen la bawoo ñëw njaarim.
Waaw, jaar na ñaaxeen.
Wala.
Waaw, sëñ Moussa wax na ni.
Waaw.
Yàllaa ko dal di téléphone fa ñaaxeen.
Waaw kay.
Mu ne jalañ ne bàyyi ndaw yi ñëw leen.
Waaw, ndax ñaaxeen la bawoo.
Waaw, yàllaa ko dal di téléphone fa ñaaxeen.
Waaw.
Mu ne jalañ ne bàyyi ndaw yi ñëw leen.
Waaw, kon ñaaxeen googu la ko maam Cheikh Anta jox.
Waaye nag Waaye nag dafaa jaar sax ndax booba fekk na ko dëkk bu ñuy wax ca tournée bi mu tourné la jaar ñaaxeen.
Waaw.
Waaw, ndax maa ngi fàtt dëkk ba ci dëkkam yu siiw yooyu. Waaye boobu it jaar na ñaaxeen.
Waaw. Mbul kaayal xaw ma.
Déedéet, ba léegi.
Yooyu yëpp dafa jaar.
Waaw.
Dafa jaar rek.
Léegi ndax dëkk ba mu ko fekk.
ay mbul kaayal ak
Xam nga loolu dëkk ba mu ko fekk da koo fekkoon ca ron garabu gu mag gum toogoon di séddale ndékki.
Waaw.
Bi muy séddale ndékki ba mu yàgg am lu ñëw wax ak moom, loolu bisub dimanche la.
Waaw koy ma ngoog.
Ñëw sëgg ci noppam wax ko lam koy wax. Maam Cheikh Anta dal di sëñ Mourou Moustapha dal di bàyyi ndékki la mu doon séddale, Dal di jug jéggi piliyaan bi mu toogoon. Lii Sëñ Amadou Ndiaye ngiraan moom ko nettali. Dal di dugg ci néegub sarale bu fa nekkoon. Dal dem ba àgg ca garabu rat gu fa nekkoon ca keppaaru yor-yor gi mu taxaw ca.
Waaw.
Nes tut sëñ Mor Jandem Jóob dal di ñëw. Topp ko bi mu ñëwee fekk maam Cheikh Anta taxaw. Bi mu dikkee maam sëñ Modou Moustapha foog dal di jël ay loxoom dal koy ràbb nii dóor ko ci gannaaw ba dellusi ko ci kanamam. Sëñ Mor ne ko lu xew? Mu ne ko damaa jaaxle. Mu ne ko lu la war a jaaxal? Sëñ Modou Moustapha ne ko daa am lu wax ak man loolu lu ma mas a wax dëgg la. Ca tey ji wax na ma loo tey dëgg la, nee na ma boo amee 40 at dootoo am kilifa. Ca sama 40 at fii ma taxaw di waxee yow teg na ayu bis, mooy teg na semaine.
Waaw.
Waaw, yooyu danañ ci ñëw insha Allah.
Incha Allah.
Léegi maam Cheikh Anta ginnaaw bi mu yaatalee dëkk yi yëpp nag fii te gaawaan yàgg fa lool. Ginnaaw ba yàlla daa dogal mu dellu si waat Daaru Salaam. Daaru Salaam gi mu njëkkoon a moom ci dëkk. Ca Sëñ Tuubaa sañcoon ko 18 fan ci weeru safar.
Waaw.
Njëkk am ci 18 ci weeru safar ci desasin bisub talaata la go. Keroog ba ñuy sanc la Ibrahima Taal nosru ga jox Seex Anta Saydu Rijaal. Moo njëkk a jébbalu ci Sidi Anta, ñoo bokk wuy ji yàlla am nag cant. Wallaahi boo mënee su koo xool ak bët 18 la am caay at. Lempese ga ak leeram ga ak leelam ja, xeesaay ba ak taaram ba ak reexam ja, tasawufam ja ak waare wa ak hadis ja, xoromu ga ak simple ga ak xaytam ja. Loolu sëñ Moussa koy wax. Maam Cheikh Anta del di dellu si waat Daaru Salaam, nga xam li des ci dundam lépp nag Daaru Salaam la ko dunde. Waaw, loolu it sëñ Tuubaa moo koo sant mu ñibbi si waat Daaru Salaam. Waaye nag mu doon xamante ni bi muy dellu si waat Daaru Salaam di jóge gaawaan, dañuy wax ne lim financé ci xaalis ak lim yoroon ci xaalis dafa mel ne wërsëg wépp suñu borom da koo lem teg ko ci ndoddul maam Cheikh Anta.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu kii mën na di.
Loolu mi ngi tolloog 1333 ci ati gàddaay gi. Mooy bi Sëñ Tuubaa soog a ñëw Jurbel, tolloog 1914. Mooy tombeek at mi Sëñ Saliou feeñ jamono.
Waaw.
At moomu la maam Cheikh Anta jóge waat gaawaan jëm si Daaru Salaam. Sëñ Tuubaa moo ko mu ñibbisi, ndax Sëñ Tuubaa moo ko digal mu ñibbisi Daaru Salaam. Ñaa am Sëñ Tuubaa wax na ko wax yu rëy ne ko kaay dellu Daaru Salaam, ne ko payor gi la yàlla war a faye yowmal xiyaam, Daaru Salaam la la koy faye. Waaw, mooy waxaale loo hunaak sa yuxtaa jasaa ak yowmal xiyaamati wa huwa muntahaak. Ne ko li des ci sëg dund bu ko génne Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Aqim hunaaka baqiyati humrik. Li des ci sëg dund na nga ko def Daaru Salaam. Xam nga jataay bi Sëñ Tuubaa di wax ka teewoon jataay ba seere ko mooy sëñ Masamba. Wasaahidul jalsati wal xawli aquhuma Seex Masamba Mbàkke. Bi ngi Sëñ Tuubaa di wax wax yi, sëñ Masamba moo ko témoigné.
Moo seere wax ja.
Sëñ Moussa Ka nee na xanaa yëgoo ba seex di sañ ci daaru la mu ca def kon de nga gën faa waaru. Bàmbaa ko gaawaan ca xaama jalsa si ni ko demal daaru te bul fi dellu si. Mooy li ma la wax léegi.
Waaw.
Yemu ci waaye ne ko yowmal xiyaamate falaa lay añale. Def naa ko muy sa muntaha séeré file. Mooy li ko Sëñ Tuubaa wax ne ko chaque fay payor yowmal xiyaam foofu loolu ko yàlla joxe.
Waaw, ca Daaru Salaam.
Keroog la def sëriñ Masamba seere ni seex ñibbil Daaru Salaam ngay reere. Sëñ Masamba moo seere jataayam.
Waaw.
Bi mu ñibbi si Daaru Salaam dafa mel ni wërsëg yëpp suñu borom da koo lem sànni ko ci loosu maam Seex Anta rek. Yor ci alal lu dul jeex. Nga xam ni mbooloo mi maam Seex Anta àndal ak alal ju bari ji mu àndal ca jamono boobu réew mi metti na.
Waaw.
Yaa maam Seex Anta ànd naa lu tolloog 800 góor ñoo xam ne dañuy dox. Waaw. Wala 800 góor ñoo xamante ni ku ca nekk day aw fas, daa waroo fas. Yoraatit lu tolloog 800 fas. Xam nga 800 góor ku nekk 800 fas, ku nekk wenn fas ngay war.
Waaw, ngay war, waaw.
Yor na ci ay gàtt. Diggante xar ak i bëy. 600 yoo xam ne dañ koo buub jiital muy ñëw.
Allahu akbar.
Maam Seex Anta yor na ci ay saako saako yoo xam ne des ko duyu xaalisu ngurdu ba mu fees dell.
Waaw.
20 saako.
Kon ay milliards la yor.
Waaw, yoo xam ne dañ ko caa duyu ba mu fees dell.
Ci moom Seex Anta.
Ba léegi yor ci xeete ay mbalaan lu mel ne ay yére, ay ceeb ak ay diw ak yooyu yëpp. Maam Seex Anta yor ci ay marchandise yoo xam mëne su ko lim. Àndaat ak ñeneen góor ñoo xamante ni mëne su leen lim ngir seenu bari, ñoom dañuy dox moom.
Ndeysaan.
Bi mu dikkee, bi mu jógee gaawaan, bi mu dikkee Mbàkke Bawol la jaar.
Waaw.
Dal di wàcc kër sëñ Mor Jaara.
Waaw.
Magam kër sëñ Mor Jaara la wàcc. Jox ko ci addi yu bare bare bare.
Ndeysaan.
Bi mu wàccee jox na sëñ Maam Mor Jaara addi yu bare bare. Dal di continuer ab doxam, dal di ñëw Daaru Salaam. Bi mu dikkee Daaru Salaam nag, alal ji ma la wax ne mi ngi woon ci loxoom.
Waaw.
Summa badaa yu farriqul amwaala linnaasi ajmahin. Mooy mu tàmbalee di partager alal ji. Mbooleem ñi fay ñëw.
Muy xam seeni soxla di leen ko jox. Jamono bu nekk. Muy xam nit ñi seeni yitt ak seeni jafe-jafe di ko faj.
Ndeysaan.
Kooku di comme yilif nga nangu.
Waaw, barki.
Amal la njariñ ci àdduna ba noppi, garanté la ëllëg yamal xiyaam ak mucc.
Dëgg la de.
Bi mu dellu see Daaru Salaam, mi ngi wàcc ci taax mi Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Daaru Salaam. Mooy nganu Daaru Salaam gi, taax mi Sëñ Tuubaa féete woon. Maam Seex Anta bi mu ñibbisiwaatee Daaru Salaam, taax moomu la féete. Taax mi Sëñ Tuubaa nekkoon di tagg Yonent bi saa salaam.
Salaatu wasalaam.
Nga xam ne barab bi Maam Seex Anta bi Sëñ Tuubaa nekkoon, Maam Seex Anta di ko ganale. Maam Seex Anta bi mu ñibbisiwaatee Daaru Salaam, barab boobu la féete. Ba bi mu wàccee liggéey, ci barab boobu lañ ko denc.
Laa ilaaha.
Sëñ Moussa Ka nee na ba ñu demee Daaru Salaam la tànt néeg ba Sëriñ Tuubaa ne woon ba gont. Néeg ba di xabroom ba kilee am xar baax wolof li ngeen wolof lu ngeen añaan añaan ni moo baax.
Waaw, moo baax.
Waaw.
Waaye nag wax dëgg Yàlla.
Am na ci bis boo xam ne boobu Sëñ Tuubaa mi ngi Mbàkke Bawol. Sëñ Tuubaa daa soxla ay gan. Te booba waa astaf Sëñ Tuubaa daa am ay gan. Te booba ak ndawal daa manqué. Ak ndawal manqué lool, réew mi toll ci crise bekkoor. Sëñ Tuubaa soxla ndawal ngir teral gan yi. Muy jamono ñàkk. Mooy saata yawmin waqad ata sayxul xadim duyoofun fii Mbàkke Bawal. Waxtaaja lahman li ikraami duyufi. Sëñ Tuubaa soxla ak ndawal ngir teral gan yi. Waxiina isin kaanal faqru sadidan fil bilaadi. Mooy jamono boobu ñàkk gi daa taroon ci réew mi.
Waaw, ndeysaan.
Maam Seex Anta bi mu gisee bëgg-bëggub Sëñ Tuubaa boobu, daa solow dàllam dem ca soxna Anta Njaay Mbàkke mi woy juróom. Bi ma àggee diis ko soxna Anta Njaay dal di jël ay takkaayam jox ko. Boole ko fettal goo xam ne des koo xoobe lenn ci xànjar. Jox ko ko Maam Seex Anta da ànd ak ko ñox sëñ Conka. Sëñ Conka nag maa ngi doon laaj ba xam Baay Conka mii la. Muy Baay Conka mi ma waxoon keroog ni moo njëkk a jibbalu ca Mbàkke Bool bi Sëñ Tuubaa ñëwee. Baay Conka. Léegi ñu daal dem dëkk bu ñuy wax Kayel.
Kayel, waaw.
Kayel, diggante Kayel ak Mbàkke Bool 12 kilomètres la.
Waaw, xam naa Kayel.
Waaw.
Sëñ Muntaxa la sax.
Dëkk boo nag dar koy jaay. Jaay fetal ga ak takkaaya. Ba noppi jënd ci aw nag, doxee Kayel ba Mbàkke Bawol. Nga xam ne Maam Seex Anta daa ànd ak sëñ Conka ñu jiital ko foofu ba Mbàkke Bawol.
Ndeysaan.
Waaw, diggante boo xam ne 12 kilomètres ñu dox ba agsi. Bi mu dikkee nag daa bett Sëñ Tuubaa. Ndax bi mu dikkee dana ko addee jaay ni jox ko muy addee Sëñ Tuubaa bëgg ci mbég moo xam ne. Li wolof di wax naa rek maa fekkoon ma yenu. Waaye bi nga dikkee laa yenneeku.
Nga te nga yenn ma.
Waaw. Sëñ Tuubaa bëgg ci addee ji lool lool. Waaye defal ko ci lu rëy. Mooy ginnaaw bi ñu lewetalee nag bi ba noppi. Ba berndeel gan yi. Sëñ Tuubaa daa tàllal deru nag wi. Dal di mbooloo mépp dal teew, Sëñ Tuubaa ne ana Maam Seex Anta.
Oh.
Maam Seex Anta ñëw, Sëñ Tuubaa ne ko toogal ci kaw deru nag wi. Maam Seex Anta toog ci kaw deru nag wi, Sëñ Tuubaa di jàng di ko wër, di ñaan di jàng di ko wër. Nga xam ne mbooloo ma toogoon ñoom ñi ngi dégg ñaan gi Sëñ Tuubaa di ñaan. Naan na nga ko def ci barkib Seex Abdou Xaadir Jeylaani. Na nga ko def mu kawee képp comme jamonoon teel.
Laa ilaaha illallaah.
Mbooloo dégg ñaan gi. Léegi sëñ Moussa Ka nee na Seex Bamba mas naa amu gan fa Mbàkke. Soxla ndawal te boobu réew mi dafa banque booba. Seex dem fa kër Maam Anta laaj fa xànjar. Laaj fa gànjar booleeg fettal gun xoobe lëf ci xànjar. Mooy fettal goo xam dañ koo xoobee xànjar. Ànd ak sëriñ Conka ñu dem kayee la. Jaay ko fa jëndew nag jugal ma yella. Ñoo ko fa jiitale keroog bay ba Mbàkke. Keroog la leen Seex Bamba fàggul barke.
Waaw.
Keroog ba ñu reyee nag wala Bamba woo Seex. Mu toog ca kaw der ba mu naa ko yaa Seex. Ñu dégg muy jàng di ñaan di jublu xibla gu nekk, ñëpp toog di diglu. Keroog la Bamba naa ci barkib jiili. Na Seexu Anta fawxa kulli jiili. Mooy na Maam Seex Anta féete kaw ñëpp.
Waaw waaw.
Muy benn. Beneen bit bi Sëñ Tuubaa demee ci tukki géej gi.
Waaw.
Réew mi kiris. Ñëpp dellu ci naqar ya ñu nekkoon.
Waaw.
Ndax danaa wax ne Sëñ Tuubaa bi mu ne bërit bay soog a départ yoonu Yàlla tabaaraka wa taala, mbooleem ñi fi nekkoon ñëpp bàyyi nañ ko xel. Lu nit ruqi-ruqi xam nga fa mu nekk.
Dëgg la.
Maa ngi doon waxtaane sëñ Mor, sëñ démb, sëñ Mor Diouf Ndorang.
Waaw.
Nga xam ne moom ca cosaanam moom doonul woon ab jullit, ay mbokkam doonul woon ay jullit. Waaye li muy ñàkk doon ab jullit, ñàkk doon ab jullit, bu ma saa nekk ci tool yi di sàmm.
Waaw.
Di am lu ñëw, leer gu ñëw ba tolloog moom. Ca booba gone la.
Waaw.
Ne ko lii ngay sàmm waroo koo sàmm. Yow lislaam nga war a sàmm yow. Te boobu du jullit. Beneen bi it bu ma saa nekk ci tool yi bay, day am lu ñëw tolloo ci noppam ne ko yow tool bi ñu wax ca nga
Sëñ Mor Diouf Ndorong.
Waaw. Ne ko tool bi ñu wax lislaam ca nga war a bay, yow mbay mi waroo koo bay. Ca booba duggugul ci, commencé gul jàng. Léegi loolu jàng lislaam. Ana fu am fii lislaam? Ñu yebal ko ci dëkk bu ñu la.
Ci la, waaw.
Ba màggee génn góor ci njabootu ci léegi, damay bañ a jum ci tur wi.
Waaw.
Bi mu dikkee, kooku ne ko: "Ah, lu doonoon see tànk?" Mu ne ko: "Man daal li ñuy wax lislaam daal." Mu ne ko: "Lii mooy lislaam." Mu leeral ko lan mooy lislaam. Mu ne ko: "Dama ci bëgg a bokk." Mu ne ko: "Bokk ci ci kaw condition."
Waaw.
Condition mooy des lay watum nel. Loo jàppoon démb da nga koy bàyyi.
Waaw.
Te da ngay nangoo sëgg jullee ko sëlmal. Da ngay nangoo jaam Yàlla tabaaraka wa taala.
Te wax baatu seede yi.
Waaw. Léegi nag mu ne ko nangu na. Bi mu nangoo nag, mu féete ak moom foofu di ko jàngal alxuraan, fa la jàngal alxuraan. Waaye diir bu gàtt la fa am. Ndax daana gis Sëñ Tuubaa. Diir bu gàtt la fa am, Sëñ Tuubaa feeñu ko. Bi ko Sëñ Tuubaa feeñu, mu ne ko damay dem, mu ne ko foo jëm, mu ne ko Njaaréem. Ndax kama gisoon dama koo gisaat.
La ilaha illallah.
Mu ne ko Njaaréem. Moo tax man la Sëñ Tuubaa même bu fekkee daa nekk ci jeneen diine, Sëñ Tuubaa dana ngoon ngooti ba génne la fa.
Waaw, waaw.
Andi la ci biiru moomeelam.
Maa la ko wax.
Ca jamono boobu njëkk muy dem ci tukkib géej gi, réew mi dafa kirsoon. Xam nga danaa wax jasaw sukkur bu Sëñ Musaa Ka.
Waaw.
Des koy diglu muy neex ñuy fettasu. Ñu di ko jàng muy neex ñuy yéemu. Waaye sew sew bi war nañ ko seetlu.
Sew sew bi.
Waaw. Ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu.
Waaw.
Di daj fi.
Waaw.
Wóor nasaraanu. Yii doomi soxna dal di ànd ak, dal di sampi daara. Te donga yaa jigéen ñi mel ni saara. Yooyu ay sëriñ mu ànd ak saara yendu caaw ak caaw.
Waaw.
Sëriñ si ànd ak wóor faf di daane. Sëriñ si bu nu ànd ak buur yi.
Waaw.
Di jàpp làmb poos jàmbur yi di jël la noo am. Ana kuy orienté nit ñi? Sëriñ si ànd ak buur yi foofu di daane.
Ña ñu war a roy bu ñu yàqoo.
Waaw.
Ña leen di roy xamu fu ñu jëm.
Sëñ Sambay nee na, docteur yi war a faje.
Waaw.
Buñ feebaree.
Waaw.
Malade yi nu war a def?
Moom sonn rek.
Ñëpp dañ ni tekk, mu ne xanaa toog dee.
Waaw, walay, walay wax.
Moom moo ko tontul boppam.
Waaw, waaw.
Moo loolu lim ci jublu mooy ñu war a orienté ñi ñu yóbbu leen ci Yàlla, buñ feebaree ana fu ñu jëm.
Oh.
Sëriñ si ànd ak wuri faf di daane, ñële di tux di fóot, ñële do. Léegi ñenn ci sëriñ si, ñi nga xam ñoo war a leeral lislaam.
Waaw.
Bu ñenn ñee di tux, ñee di fóon, ñële doxaane, anam mbaax.
Kii man la de.
Ñële di tux di fóon, ñële bandaane, ñële di wàññulu, ñële taryaaxe. Ñële di wàññulu, ñële bandaane, ñële di taryaaxe. Xam nga dina dégg ñoo diw nangam sëriñu taryaax la.
Waaw.
Benn waaye daa ñëw Sëñ Tuubaa jox ko ab téere. Sëñ Tuubaa ne ko téere bi téere la, mu ne ko téere taryaax. Sëñ Tuubaa ne ko moo taxee nee naa ko yaax fi suuf. Loolu gis naa ko ci téere si El Hadj Mbàkke bi ma ko jàngale.
Waaw.
Ku mën a tontu ci dégg wolof.
Sëñ Tuubaa.
Moo tax mu ne ko nee naa ko yaax fi suuf.
Waaw, yaax fa suuf rek.
Ñi lay di taryaaxe, ñi lay wàññaane. Yooyu yëpp benn baaxu ci. Yéemu ci, waaye bi sëriñ si defee loolu, góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan.
Waaw.
Làmb yi gor sabar yi yëpp jaaxaan. Kenn amatul xasdu li wacci lay, xasdu li wacci lay mooy jublu Yàlla.
Waaw.
Kenn jublootul Yàlla ci Yàlla tax. Jamono boobu boo nee kàngu alxuraan, ak weñ la ñuy takk ci sab tànk. Weñ gu diis gu bari burwe goo xamante ne mbedd moo jaar ñëpp xam ne kàng maa ngi ñëw.
Oh, muy kalang-langi.
Waaw. Yaa xam ne yére bi nga daan sol yow képp yaa ko ñemee sol. Muy jenn caay lan lay ñawal joo xamante ni ànd ak mbubb moo xamante ni mbaxana mi la.
Waaw.
Muy catul mbaxana mi sa dënd bi lay dal. Boo dul am kàng sañoo ko sol. Sëñ bi damay wax ni li Sëñ Tuubaa réussir ci lislaam, même bu doon action bi dong la saafara.
Waaw.
Jar na ñëpp bëgg Sëñ Tuubaa.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Léegi yow sëñ bi da ngay gis ko mokk alxuraan du ko yëgal yaramam.
Déedéet.
Boo da nga ñëw seet si lii lépp nag, maa ngi wax li sabab dem ak Sëñ Tuubaa ci tukkib géej gi. Da ngay ñëw seet si sëriñub daara. Boo dikkee daanaa ko yakkal ma.
Yakkal ma.
Yakkal ma, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy xoolal ci sa daara ji.
Waaw.
Kaang moo naw mu génn bind, man ma génn samam kaang. Bu jëlee allo bind rob. Bind ko ba noppi jox la ko. Nga koy topp wala yeneen kaa ngi topp ñëw di ko.
Waaw.
Ca jamono boobu borom dënd yi dañuy ñëw teew. Borom dënd yi dañuy ñëw teew. Léegi bu ñëwee teew, booy topp alluwa ji du xool ba xam juum na ci alluwa ji wala juumul. Boo agsee ci baat ba mu juum, sëñ Saam ne da ngay jël xalima gi yéey ko ba mu mokk.
Waaw.
Sëpp ko ci daa ji.
Waaw.
Xam nga loolu doo nga ñàkk teggin foofu la tàmbale.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Xalima gi sëñ bi ni kii bu juumee mën nga sëpp ndànk defar ko.
Waaw.
Waaye xalima gi nga yéey ba mu lii.
Waaw.
Loolu mooy yaa ngi am aal, ndax li ngay war, li ngay waaj def daa rëy ci ñoom.
Waaw.
Mooy da ngay yéey xalima gi ba mokk nga sëpp ko ci daa ji. Riiti ko ci alluwa ji ak doole. Buy riiti nag da nga koy booleeg pàkkar, tëggkat yi tàmbale tëgg. Rëppeelu nga, del bindi gesu baa nga dëkkee nafar, rëppeelu nga, del bindi gesu baa nga dëkkee nafar.
Waaw, sëñ Modou, yow far nga ko mën di.
Ah, dama ca yàgg.
Nii lañ ko daa defee.
Rëppeelu nga, del bindi gesu baa nga dëkkee nafar.
Laa ilaaha illallaah.
Mu doon gàcce goo xamante ne ca rëppeelu nga ji day wokk caayam rek naaw.
Ëpp naa def di.
Waaw.
Amul lu ko wax.
Rëppeelu nga.
Waaw.
Del bindi gesu baa nga dëkkee nafar, rëppeelu nga. Del bindi gesu baa nga dëkkee nafar.
Daal di accaay ji.
Sëñ Tuubaa nag melokaan wii la fekkee kaang yi.
Allahu akbar.
Sëñ bi, Sëñ Tuubaa bu fekkoon lii képp la réussir ci lislaam, ñëpp war koo bëgg.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, billaahi.
Kaang yi fi nekkoon ca jamono boobu, am na ci ñoñ ci kaang yi. Nii lan daan def.
Ay.
Kaang bi fa di xam nga jaani laahi mooy tooñ Yàlla.
Oh, Yàlla nañu ci Yàlla.
Xam nga bi loolu lislaam di jooy.
Waaw.
Yëkkat ba génn gàddaay.
Waaw, ndax booba kat nag lislaam maam gën a
Lislaam di jooy, yëkkat ba génn gàddaay ci sa fépp mel ne ak daay.
Laa ilaaha.
Ak daay boo bala nga xam ak daay nga fekk lépp lu bari ba sukkandiku ca tool bi.
Waaw.
Daay gi ñëw jaar fa.
Fekk moom.
Fu mu jaar mu mokk rumbux.
Allahu akbar.
Lislaam di jooy, yëkkat ba génn gàddaay, saw jant fépp mel ne ak daay.
Waaw.
Bi Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkib jiili.
Waaw.
Ni Yàlla maay safiyon kulli jiili. Maay Xaadimu rasul fi soodaani, maay ramu xarnu bi xam ne niiraani.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Sëñ Tuubaa dal di ñaan ci barkib Cheikh Abdou Khadir Jilaani.
Waaw.
Ni Yàlla xarnu bi maa leen di ramu.
Nga xam daa jël engagement.
Waaw, Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkib jiili ni Yàlla maay safiyon Maay ramu képp ku ma jamonoonteel.
kullu jili.
Yemu ci ni ko nag maay Xaadimu rasulu.
Waaw waaw.
Ndax maay Xaadimu rasulu, kii liggéeyal yonent bi salaam, ki doon wutal yonent bi salaam, lislaam dara du yàqu jaar ci moom. Te lu mu fekk mu yàqu ci lislaam mu réparé ko. Maay Xaadimu rasulu fi soodaani.
Waaw.
Maay ramu xarnu bii xane niiraani.
Maa la ko wax.
Sun boroom xam ne Sëñ Tuubaa wax na lu rëy.
Waaw.
Buur Yàlla dal di signé.
Joxe na.
Jox yonent ba mu signé.
Ñu jiital Bamba.
Sun boroom dal di signé, jox yonent ba salaam mu signé. Ñëpp xam ne mate na ko, ñëpp ànd na ko jiital. Buur Yàlla dal di signé, jox yonent ba mu signé, gaa yi dal di jiital Bamba lisaanu xaal.
Waaw, daal di waxanteeg ñoom.
Dal di waxanteeg Bamba. Ci saaru Yuusuf mu teeñu yan ba. Xam nga loolu mooy lan?
Maa ngi koy bëgg xam.
Mooy la xewoon ci yonent Yàlla Yuusuf. Yuusuf bi ñu ko falee ci pale bi.
Waaw.
Suñ borom tabaaraka wa taala la mu waxoon ak moom ci engagement bi ngir mu mën ci réussir.
Waaw.
Moom la suñ borom wax Sëñ Tuubaa.
Seet tet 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 tet.
Mooy lam ca teg ni Yàllaa ni astaxlisu teg li nafsi. Xam nga loolu mooy lan? Yuusuf bi ñu ko falee, suñ borom dane man maa koy xettali sama bopp.
Waaw.
Ma moo tax Sëñ Tuubaa bi mu nee rënkum yenu yan bi, dana ko suñ borom ne ko man maa lay dimbali.
Waaw.
Yàllaa ne astaxlisu teg li nafsi, maa gën a yey ci Bamba doon xaf si.
Seet.
Sëñ Tuubaa ne ko suñ borom lii am na leneen lu ko mën a saafara lu gën a gaaw ci géej gi.
Rek.
Keroog la ñaan bur Yàlla yoonu géej ga ngir liggéeyal Moustapha may géej ga.
Nga xam kon sëñ bi lii moo lay wan ni kon sëñ bi, maanaam tubaab bi jàpp ko woon, sëñ bee ñaan Yàlla.
Moo Sëñ Tuubaa moo jàpp tubaab bi.
Ok.
Moo jàpp tubaab bi.
Waaw.
Moo tax man la bu fekkoon tomb yi képp la Sëñ Tuubaa réussir ci lislaam, ñëpp war koo bëgg.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ndax Sëñ Tuubaa ak jamono bii, wax dëgg Yàlla nag lu nit baax.
Waaw.
Waaw, loolu moom lii li ga
Nga fi te seetaan nga it.
Waaw kay.
Waaw.
Lu wax dëgg Yàlla nag lu gaa yi baax baax, am na ñoo xam ne dañoo nekkoon ci seen bopp. Ñoom seen bopp lan sàmm fexe baax.
Waaw.
Waaye Sëñ Tuubaa ñëw fekk lislaam. Diine ji rus na, ñëpp a koy sabooti. Imaam yi ak sëriñ si jëpp a tuuti. Jooju Ahmadou Bass waxoon. Lislaam toll ci kir, toll ci lëndëm. Sëñ Tuubaa xam ne tukki gii mu war a tukki ci géej gi. Ndax guddi gi nga xamante ne asamaan daa, Sëñ Tuubaa dem ci tukki géej gi. Daa toog ak njaboot gi di leen attaayaal. Soxna Faat Ja moo koy nettali ab taawam. Nee na booba Sëñ Tuubaa day war ga dinu jox. Ñuy naan, mu nuy waxtaan, ñuy waxtaan ba mu yàgg, nee na wax ji Sëñ Tuubaa day leen suñ borom tabaaraka wa taala wàcc na fi, ndax booba sax daa tàmbali di waxtaan ci yonante yi. Yonante bu nekk ak nattu boo tegoon, di wax wëllu yu nattu yi ñu tegoo woon. Ba mu yàgg mu leen suñu borom indi na fi nattu boo xamante ne kenn mësu ko yenu ba dem ak moom. Waaye natt boobu de bu ma xëy suba, seen waa ji di Ahmadu, bu xëy suba dana ne ko dënkum yenu ko ba àdduna bépp di ko gis mu dem ak moom. Mooy yan ban yenoon xutbu ya.
Ak ab dal ya.
Te attan nañ ko.
Mu
Xam nga ba mu ko.
Waaw.
Xam nga luy dëngëñ?
Maa ngi koy
Moo ñu yon la ci kilo lu dul jeex.
Waaw.
Ngay jaar ci suuf soo xamante ne ganus ba daa bari.
Waaw.
Ngay dox say tànk ruufu ci suuf ca doo gàññi, ca doo naan li attanu ko.
Eew waay.
Dëngëñ di wéy te tawatul balaaya suuratul lahwaani la am ci laaya.
Laa ilaaha illallaah.
Sëriñ si naaxis, xam nga luy naaxis?
Maa ngi koy
Mooy ko manqué. Sëriñ si naaxis la ñu ba kamil mooy.
Ooy Sëñ Musaa Ka waay.
Mbër yëpp suq la ñu bambay kawal. Léegi nag lii moo waral Sëñ Tuubaa dal di waaj dem ci tukkib géej gi.
Waaw.
Ca jamono boobu nag dafa doonoon benn perob jamaa boo xam ne ni ko Sëñ Saam di misaale.
Waaw.
Boo xamante ni doon benn lampe fatafor boo xamante ni réew mi fépp lëndëm. Lëndëm goo xamante ne boo ko lambee daj ko.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ñëw di lampe fatafor.
Laa ilaaha
Leer gi àgg ci barab yëpp, ku nekk yëg ni leer gi agsi na ci sa barab yow.
Maa la ko wax.
Ba ku nekk noo mën a mel da ngay njort ni leer gi sax yow yaa ci ëppale.
Ndeysaan.
Ñu xëy nag leer googu nag ñu ne ko coppet jële ko fi yóbbu.
Oh.
Mbir mi delluwaat ca cosaan.
Laa ilaaha.
Réew mi tàmbalee lëndëmaat. Bekkoor bi nga xam ne sëriñ bi dàqoon na ko, bekkoor bi dellu siwaat.
Oh.
Caaxaan yaa nga xamante ne sëriñ bi jële woon na ko fi, caaxaan yi tàmbalee dellu siwaat.
Mboolem lim daan jàpp métit ba sëriñ bi jëli ko fu mu tàmbalee dellu si waat.
Ay.
Sëñ Tuubaa dem ci tukkib géej gi nag. Bi ñu demee nag, maam Cheikh Anta def effort yu rëy. Sëñ Tuubaa ba nga xamante dem na ci tukkib géej gi. Xam nga at même dem ci atum gàddaay gi, atum wala gàddaay gi.
Waaw.
Mooy atum 1313, 1313.
Waaw.
Maam Cheikh Anta nag jamono boobu, lu toll noonu ci xaalis la génn saraxe ko.
Ah.
Waaw, ci dërëmi ngurdu, lu toll noonu ci xaalis, dërëmu ngurdu.
1313.
Nga xam ne benn dërëmu ngurdu.
Waaw.
Boo ko masaa am, réew mépp waxtaane ko.
La ilaha.
Benn dërëm boo ko amoon diñ ci dund ba seen mbokk dund ci.
Kon maam Cheikh Anta daanaka milliard ak lu topp la saraxe.
La jamono boobu la génne 1313.
Waaw.
Moom la génne jamono boobu daal koy saraxe.
Ci maam Cheikh Anta.
Mooy at moomu Sëñ Tuubaa dem. Nga xam ne bi mu ko génnee da koo jox mbooloo mi mooy bëgg a tudd. Ñoom la ko jox. Bi mu ko génnee, ku ñuy wax Sëñ Ahmadou Ndiaye Diop.
Waaw.
Bi muy dem ci tukkib géej gi de fekk Sëñ Tuubaa, Ahmadou Ndiaye Diop mii la àndal.
Waaw.
Sëñ Ahmadou Ndiaye Diop ak ku ñuy wax sëñ Amar Birane Sarr. Ak ku ñuy wax sëñ ma xujja Jang.
Waaw.
Ak sëñ Sidi Ba ak sëñ Sidi Diop ak ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Faye. Ak Ibrahima Dieng, ñii la maam Cheikh Anta woo jox leen beneen limub xaalis.
Waaw.
Mooy beneen xaalis la leen jox nag, jënd loo leen ay jaam. Ay jaam ak i jéebéer, mooy jaam yu góor ak jaam yu jigéen la leen maam Cheikh Anta jëndloo, ñu dem Fuuta jëndi ko.
Waaw.
Xam nga jaam yi li mu leen doon doye. Jaam yi bi ndikkee, benn jaam bu ci mokkal wenn bayit ci xës day Sëñ Tuubaa mu gore la nga dem.
Ay waay ji la maam Cheikh.
Jaam bu ca mokkal ilayka yaa xayral bari yetti salaam.
Waaw, xadimika la si.
Kafay tool malaam.
Oh.
Wala weneen bayit mu gore la nga dem. Mu tàmbali nag di séddale jaam yi ci ahlu Mbàkke, waa Mbàkke ku ci nekk la nga ca yelloo mu jox la ko.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka nee na keroog ba Seex Bamba demee maa yomba ca xaama jay sasin atum tukkeem ba, moo di atum 1313 at, lim bi lee wóor, loolu la Sidi Anta lim ci xaalis. Xam nga mooy li ma la wax léegi.
Waaw.
Loolu la Sidi Anta lim ci xaalis, def ko sarax ca mooma at. Lii laa gis. 1000 la fab ci ngurdu jox juróom-ñaar ñuy jënd ay jaam boori Fuuta lan jaar. Mooy lim bi mbooloo mi mooy limal ñi la ko joxoon, mooy Ahmadou Ndiaye Diop ak Amar Birane Sarr, sëriñ ma xujja jang li lee doy waar. Siidi Ba, Siidi Diop wa Abdoulaye Faye ak Ibra Jang. Cheikh Anta daana leen fay ngir ku ko jëndaloon lu mat juróom-ñaar, may na la ñaaru jaam ki di Muxtaar. Ku ko jëndal juróom-ñaari jaam mu may la.
Ndeysaan.
Jébéer bu man ilayka yaa rabbal waraa.
Waaw.
Mu bala yow, mu bala yàlla, yow nga dem sol say dara.
Ndeysaan.
Mooy ku mokkalu bayit mu gore la nga dem.
Mu gore la, waaw. Ndeysaan.
Waaw. Léegi ba léegi yemu ci, waaye bokk na ci lim financé. Mooy dafa woo bëkki néegam bu ñuy wax Ahmadou Soxna Diop.
Waaw.
Bëkki néegam mi la woo, bokk na ci Ahmadou Soxna Diop ak sëñ Cheikh Ka ak sëñ Cheikh Thiam. Sëñ Cheikh Thiam mi ba mu nekkee Sigu moom la nekkaloon. Keroog bi maam Cheikh Anta di alak Belas Jaañ mi.
Waaw.
Booba journal bi ñuy wax Dakar Matin.
Waaw.
Ci la maam Cheikh Anta sukkandiku gis photo Belas Jaañ. Ahmadou Ndiaye Diop mi la ko lakkaloon mu lakk ko.
La ilaha illallah.
Sëñ Cheikh Thiam.
Waaw.
Moo tax sëñ Moussa Kana ku weddi lii nga dem ko laaji Cheikh Thiam. Moo lakk mooy jamono bi mu koy alak, loolu it danañ ci ñoo xam na.
Waaw.
Léegi ñii la woo nag, jox leen lu tolloog 300 wala 600 ci dërëmi ngurdu. Dëgg leen ñu wër Mbàkke ngir séddale ko.
Ndeysaan.
Boole ko ay jaam di ko séddale, nga xam ne wër nañ Mbàkke ak la ko wër. Gone gun daseel dana la jox benn dërëmu ngurdu.
Waaw.
Mag mun taseel dana la jox ñaari dërëmi ngurdu. Noonu lañ ko toppee ba addiyee ji jeex.
Cey.
Ba léegi it mu jox Maam Mor Jaara, jox na Maam Mor Jaara ab jébéer.
Jébéer, waaw.
Muy jaam bu jigéen.
Waaw.
Jox ko ab jaam muy jaam bu góor. Ba noppi déet, jox na ay jébéer ak i jaam yu bari.
Waaw.
Ba noppi jox ko lu tolloog 300 dërëmi ngurdu. Jox ko ay xandi ci diw. Jox ko ay lem ak yu bari yoo xamante ne ci gileem la ko saf andil ko ko. Ndax kat moom maam Cheikh Anta daana xoole Maam Mor Jaara muy bëtub sëriñub tërbiye la ko daan xoole, waaye daaw ko xoole bëtub mag. Mooy li annahu kaana yanduru ilayhi bi ayni cheikh al murabbi walaysa bi ayni al axil akbar. Daaw ko xoole bëtub sama mag.
Ndeysaan.
Moo tax daana ko wax naa ko doo sama mag.
Sama sëriñ nga.
Waaw, sama sëriñ nga. Mooy wali salika kaana yaqulu seexu laysa bi abin wala axin akbar. Doo sama doomu baay, doo sama mag, sama sëriñ nga.
Ndeysaan.
Léegi ba léegi it mu dal di addi ji mi ngi ko joxoon Ibrahima Tall mi mu la tuddal. Ki njëkk doonub taalibeem ca ñoom ñaar ñu bokk wàcc liggéey ci 1940. Ibrahima Tall ko jox mu andi ko kee.
Maam Cheikh sëñ Mor Jaara. Ba léegi ku ñu wax sëñ Ibrahima Ndumbe, maam Cheikh Anta jox na ko ab jébiir.
Waaw.
Ba léegi jox na ko ñetti fas ci jamono boobu.
Ndeysaan.
Ba léegi jox na ko ñu wax sëñ Mor Soxna Sekk.
Waaw.
Sëñ Mor Soxna Sekk nijaay sëñ Moussa Ka la. Sëñ Mor Soxna Sekk.
Waaw.
Mor Soxna Afsatu Sekk mi jur sëñ Moussa Ka ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Sëñ Mor Soxna Sekk mii jàngal na maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta keroog bi mu jugee Tëngéej gii.
Waaw.
Daara sëñ Mor Soxna Sekk yóbbu na ko sëñ Daa Ibrahima Lo, yóbbu ko ci daara sëñ Mor Soxna Sekk. Sëñ Mor Soxna Sekk, maam Cheikh Anta jox na ko 200 dërëm. 200 dërëm la ko jox, jox ko ba léegi joxaale ko aw mbaam. Ca jamono boobu. Ba léegi maam Cheikh Anta jox na sëriñ Cheikh Bousso. Sëriñ Cheikh Bousso doomi sëñ Mbàkke Bousso la. Maam Cheikh Anta jox na ko aw fas. Jox ko gëléem. Ci jamono boobu. Ba léegi jox na sëñ Mbàkke Bousso ab jaam. Jox ko aw fas, jox ko ab jébéer, jox ko 100 dërëm. Kon da ngay gis ne moom jamono bu nekk mi ngi xool fi alalam mën a dugg ci askanu Mbàkke.
Mu duggal ko.
Mu leen koy jébbal. Loolu sëñ Moussa Ka wax na ko. Ba léegi bi sëñ Tuubaa demee ci tukkib géej gi, daana génne alal yu bari, di génne ay neexal.
Waaw.
Di ko jox nasaraan yi. Même tubaab yi, lii maam Cheikh Anta jox ci xaalis lépp nag leen lenn képp la ci jublu.
Ngir ñu.
Kay yahrifa makaana Seyxil Xadiim, mooy ngir bëgg a xam barab bu sëñ Tuubaa nekk.
Ndeysaan.
Kay yahrifa makaana Seyxihi a Seyxul Xadiim, mooy ngir xam barab bi sëñ Tuubaa nekk, mu jël alal ju bari di ko financé, di ko jox tubaab ngir am yenn information ci fu sëñ Tuubaa nekk. Nga xam ne sëñ Tuubaa bin ko toxalee, jële ko Libreville, yóbbu ko Mayomba. Jamono boobu ku ñuy wax Abdoulaye Ndour gis na sëñ Tuubaa ci tukki géej gi.
Ah, gis na ko.
Abdoulaye Ndour. Moo tax naa Bamba gis na Abdoulaye Ndour fa Gabon, foofu ma ngay luur, noonu ko sëñ Moussa Ka waxe.
Waaw.
Abdoulaye Ndour nag bi mu gisaate maam Cheikh Anta, da koo xibaar ne ko sa mag ju baax te gis naa ko. Gis naa ko ca Mayomba.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Anta dafa tàggoog sagom ndax yaakaaroon ne sëñ Tuubaa kenn du ko gisaat. Jamono boobu nag bi ko Abdoulaye Ndour waxee loolu, maam Cheikh Anta daa yebal taalibe muritam bu ñuy wax ba yebal.
Babacar, waaw.
Waaw, jox ko ay addiya ngir mu dem fekk sëñ Tuubaa jox ko addiya yi. Jamono boobu nag maam Cheikh Anta bind na ab leetar.
Waaw.
Joxaale ko ko. Ne ko baagee nga jox ma ko sëñ Tuubaa. Leetar bu maam Cheikh Anta mi ngi ci bind ngir di ko disu di ngir di ko tàggu yoonu Màkk.
Ndeysaan.
Ngir siyaare ji Màkk.
Waaw.
Bi sëñ Tuubaa nekk ci tukki géej gi. Sëñ Tuubaa dar koy bind ca leetar ba. Digal ko ne ko nekku mu toog ba yeneen jamono. Saa bu jotee suñu borom dana ko yombal.
Waaw.
Bind ko ay bëyit. Wa fil hafizi najlu sayx charra dunya wa uxra wa kafaahum durra. Mooy ñaanal ko ne ko yow sama doomi sëriñ. Maam Cheikh Anta lay wax ndax sëñ Tuubaa moom doon sëriñ, mooy sëriñam ci li mu wax.
Waaw.
Sa jamono bi muy am sëriñ.
Waaw.
Yow sama doomi sëriñ, yàlla na suñu borom fegal aw ay ca àdduna ak àllaaxira ca fegal la lor.
Ndeysaan.
Léegi nag Babacar moom yóbboon leetar bi nga xamante ne dellu si na ànd ak ndénkaan la.
Waaw.
Maam Cheikh Anta nag daa amaat weneen yoon. Muy préparé ngir dem ci tukkib gi fekk fa sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Anta keroog bi muy dem ngir dem ca tukkib géej gi, ca loolu sax li ko waral mooy sëñ Modou Lo Dagana bi mu gisee sëñ Tuubaa, sëñ Modou Lo Dagana bi mu demee ci tukkib géej gi ba gis sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa da koo digal ni ko mu dem wol ko maam Cheikh Anta. Sëñ Modou Lo Dagana.
Waaw.
Bi mu demee ci tukkib géej gi ba gis sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa da koo digal mu dem wol ko maam Cheikh Anta.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Anta jamono boobu bi muy dem, mi nga ànd ak taalibeem bu ñuy wax sëñ Mun Njaay Jóob.
Sëñ Mun Njaay Jóob.
Sëñ Mun Njaay Jóob. Taalibeem boobu la àndal ngir dem ci tukkib géej gi. Baa xam nga ne sëñ Tuubaa diirub lim nekk ci tukkib géej gi, ku sant Mbàkke koo fa mas a fekk képp kenn képp la muy maam Cheikh Anta.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, maam Cheikh Anta mooy yaa fi demoon Conakry ki Congo.
Conakry. Waaw.
Fekki Sëriñ Tuubaa ne leen ma gongo.
Laa ilaaha illallaah.
Moo njëkk a dem foofu fekk sëñ Tuubaa. Ca ba muy dem nag dafa jànkoonteeki coona, tegoo ay métti soog a mën a dem foofu.
Moom maam Cheikh Anta.
Waaw.
Ndeysaan.
Léegi sëñ Mun Njaay Jóob mii la àndal. Bi mu ànd ak sëñ Mun Njaay Jóob ñu dem, ndax sëñ Modou Lo Dagana effort bi mu defoon ngir fekk sëñ Tuubaa bi mu dikkee ba yëg fa sëñ Tuubaa nekk. Ndax dégg naa sax ci taalif boo xam ne jotumaa xam ka ko taalif. Mu ni sëñ Modou Lo Dagana bi mu agsee bay laaj tubaab yi fun ana lun mujjee xam sëñ Tuubaa. Dañ ko joxoñ barab boo xam ne ko bi ñu xam ci moom dara de fee leen ca mujjee xam dara. Muy barab boo xamante ni lënd dafa lënd ba boo gisee barab bi da nga naan fii est-ce que dara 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 ngi fi.
Waaw, ndax ñax ma daa
Waaw kay. Léegi bi nga xamante ni sëñ Modou Lo Dagana agsi na foofu. Dañu wax ne daa taxaw ci bunt bi. Dal di daaj xës dëgg.
Lam yabdu.
Waaw, xës dëgg lam yabdu. Bi mu koy jàng ba agsi ci huwa nabiyu war rasul wal xalil.
Ni ko mag ñi nettali ne dañuy tekk. Sëñ Tuubaa daal koy gàgganti ni ko wa huwal habib wal imaam wa dalil, mu dal daanub jël.
Ndeysaan.
Léegi bi nga xamante ni gis na Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa la mu ko njëkk wax mooy dana ko ana Seex Anta.
Te
Nee na mu dal di waaru ni waaw, Sëñ Tuubaa diir bi mu bàyyi ko fee.
Waaw.
Mu jël responsabilité bépp teg ko ci loxol borom Daaru Muuti.
Dénk ko njabootam.
Waaw kay, amul kenn ku may laaj.
Ku dul maam Cheikh Anta.
Ku dul maam Cheikh Anta. Kenn dong la may laaj muy maam Cheikh Anta. Léegi bi ma waxee loolu, Sëñ Tuubaa dane ko borom Daaru muy maam Cerno mooy ñun. Te ñun ñooy moom.
Waaw.
Ni ko dama ko wal ma Seex maam Cheikh Anta. Loolu nag moo taxoon maam Cheikh Anta daal di dem ci tukkib géej gi nag.
Waaj daal di dem.
Daal di waaj ngir fekk Sëñ Tuubaa. Léegi nag bi nga xamante ne waaj na bay dem, ànd ak sëñ mu Njaay Jóob moomu. Coono yi mu la wax ne moom la jànkoonteel, moom la maam Cheikh Anta jànkoonteel soo ko mën a teg bët Sëñ Tuubaa. Keroog bi mu dikkee ba egsi fi Sëñ Tuubaa nekk, ne wax ni loolu sëñ Moussa sax netteel na ko, Sëñ Tuubaa daa toogoon ak Yonent bi salaam.
Salaatu salaam.
Sëñ Tuubaa daa toogoon ak Yonent bi salaam, nga xam ne bi maam Cheikh Anta egsi, Sëñ Tuubaa dana ko Yonent bi salaam moo ma xamal ne yaa ngi ñëw. Waaw, mooy Yonent bi salaam moo ma xamal ni ma yow yaa ngi ñëw, mooy ni ko woykat bi waxee ci sëñ Moussa Ka bind na ko, day wax ni innahu lamma wasala wara a sayxoo sayxul xaddim axbarahu bi anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kaana jaalisan ala sarir huwa allasi axbarani bi usulika.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Anta, Sëñ Tuubaa dana ko Yonent bi sallam mi ngi toogoon ci bank bii fii nga toog, lal bii nga toog fi la Yonent bi toogoon.
Waaw.
Waaw, mooy bi anna rasulullah alayhi salaam kaana jaalisan ala sarir.
Ndeysaan.
Mooy fii nga toog fi la Yonent bi sallam toogoon. Moom sax moo wax ne ma yaa ngi agsi.
Ndeysaan.
Da nga agsi rek mu fàddu. Ne wax Sëñ Tuubaa ne ko téemaa fexe nga gis ko. Maam Cheikh Anta ne ko Mbàkke, boo ko gisee ma gis la doy na ma sëkk.
Rek.
Ne ko boo ko gisee ma gis la yow doy na ma sëkk.
Xam nga mag ñi dañoo doylu woon. Ndeysaan, xoolal loolu. Xam nga bu doon sama classe gi bëgg naa ko gis.
Moom kay daa Waaw kay, moom kay daa Mbàkke bëgg naa ko gis, nu may def ba gis ko.
Waaw.
Waaye maam Cheikh Anta ne ko Mbàkke, boo ko gisee ma gis la doy Boo ko gisee ma gis la doy na ma sëkk.
rek. Ay wëcc, ay wëcc, loolu sëñ.
Léegi nag ne ko maam Cheikh Anta, Sëñ Tuubaa ko Yonent wax Sëñ Tuubaa ne ko maam Cheikh Anta na yor sa baatin.
Na yor sa saayir ma yor sa.
Mooy Waaw kay, mooy antamila zahiri wa mil baat, mooy na yor sa saayir ma yor sa baatin.
Waaw.
Amara ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam an tahmila zahiri wa ahmil baatinak.
Ndeysaan.
Mooy nga yenu sama saahir yow Seex, man ma yenu sa baatin.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nag ci jamono boobu la ko jox mbooleem la mu taalifoon. Waaw, la mu taalifoon da koo jox. Mooy taalif yi mu taalifoon ci tukkib géej gi.
Waaw,
mu jox ko ko ngir mu andi ko fii.
Ndeysaan.
Waaye maam Cheikh Anta nag bi nga xamante ne andi na taalif yooyu Sëñ Tuubaa taalifoon, bi mu dellusee fii ci Sénégal, sëñ Masamba Mbàkke ak sëriñ Mbàkke Kanni Buso ñoom la maam Cheikh Anta jox loolu mu jële woon ci tukkib géej gi ngir ñu yeesalaat ko.
Waaw. Waaw. Ngir ñu sotti ko.
Waaw kay, ngir ñu sotti ko.
Ndeysaan.
Léegi bi ñu ko sottee nag, maam Cheikh Anta dal di jëlaat cosaan la, maanaam day ba mooy cosaan la.
Waaw.
Bi mu jëlaatee cosaan la dar koy dencaat.
Rek.
Day da koo jàmb sax naan.
Ah.
Waaw, ci Ne ko ñenn ci borom xam-xam yi nettale loolu nettale.
Am na fulla de.
Ah, bi mu liyee cosaan la da koo jàmb naan ko.
Am na fulla de.
Waaw.
Waaw.
Noppal tuuti, jotagul sax commentaire tuuti rek.
Xam nga sëñ Modou, gis nga maam Cheikh Anta dafa xam lu ko suñu borom defaloon.
Waaw.
Xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy dafa teel a découvrir sëñ Tuubaa moom.
Wallaahi dëgg la de.
Maanaam bi nga xamee ni soxna maam Anta Ndiaye yëg na loolu Maam Mor Anta Sali doon dénk sëñ Tuubaa ak di ko ñaax ci jëmmam.
Waaw.
Ci la dawee da wax maam Cheikh Anta ni ko kii bu ko jàppee mag.
Boo ko jàppee mag.
Waaw, ndax li ma dégg sa waajur wax ko, nañu jël suñu jëmm maag yow yëpp jébbal ko ko.
Jébbal ko.
Tey yow na nga ko topp toppin woo xam ni da nga mën a amee ci moom ëllëg yowmal xiyaam.
Wallaahi dëgg la.
Lu rëy rëy rëy. Moo tax maam Cheikh Anta tam ndigal loolu la dégg, teel koo dégg nag.
Xam nga loolu moom la sëñ Moussa Kanaan yaa njëkk a fab mbiram ci seenu askan Jébbal sëñ Tuubaa.
jébbal sëñ Tuubaa. Nuroowul ak kenn.
Wallaahi.
Waaw, ndax li waral loolu, moom dañ koo teel a yee dimbali ko ci sëriñ bi. Bi ko defee nag moom ci bi muy ndaw ci la jaayante nag ñëw jébbalu ci sëñ Tuubaa ba noppi jaayanteeg moom. Ndax nag bul fàtte ni maam Cheikh Anta dégg na ci lu ne.
Waaw, dégg na ci lu ne.
Waaye baatu jaral na ma ji. Sëñ Tuubaa nee na baatu jaral na ma ji. Moo tax ma ànd ak moom. Wan maanaam may ko may goo xam ni ñëpp jàpp nañ ni may gi fii la yem, waaye la mu nar a am yomal xiyam mu ëpp.
Te loolu lépp nag mi ngi juddoo ci jaral na ma rek.
Moo tax man la maam Cheikh Anta dafa teel a moom dimbali ko ci sëriñ bi, dafa teel a découvrir sëñ Tuubaa moom.
Looloo tax li mu ci am kenn amu ko ci.
Mukk.
Amul ku ko ci am.
Mukk.
Waaw, te it Sëñ Tuubaa liñ naan fay na naar bi xoromam ci maam Cheikh Anta.
Waaw.
Ndax xam nga lu tax? Maam Cheikh Anta ñëpp jàppoon na ne, maa ngi jégalu ci kàddu gi may wax, dana torox ndax nanguwul woon def dara lu dul topp Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Xam nga fi ne Sénégal danoo baaxoo loolu.
Waaw.
Fi ne boo jógee comme nii ngay def nii di waxtaan ak yooyu, say mbokk lay njëkk a gàllankoor.
Moom kay du yeex sax.
Waaw.
Une minute kay ñu daaneel la.
Da nga torox ndax yow lii nga yoon wi nga bëgg a jël, daanaka yoonu kii la, da ngay torox ku ne di wax. Maam parce que boo fanaanee ay jàng da nga xëy yéen doo nelaw.
Wallaahi.
Ak yooyu ñu naan sa mbokk yi ak yëpp nga xëy, yow doo xëy. Xam nga. Di maam di la wax waxi découragé yoo
xam nga Sëñ Tuubaa ca Ceen Jolof.
Waaw.
Mag ñi dañoo mas a toog di waxtaane waliyu yàlla yi.
Waaw.
Ku mel ne Sëñ Amadou Diaw Paxa.
Waaw.
Di bind naan diw nangam waliyu la. Diw nangam waliyu la. Sëñ Tuubaa dal di ni tëll génn. Dal di ñëw ba jàkkaarloo ñoom ne ana lu ngeen waxtaane, ñu ne cell. Sëñ Amadou Diaw Paxa tontu ko ne ko dañuy waxtaane waliyu yàlla yi. Sëñ Tuubaa ne ana ku ngeen ci xam?
Waaw.
Ñu ne tekk. Sëñ Tuubaa dal di wax Sëñ Amadou Diaw Paxa ne ko bindal ñi nga xam ci waliyu yi ci njëkk a bind sa bopp.
Ah.
Waaw.
Laa ilaaha.
Mu dal di rëdd aw rëdd. Dal di ne Ahmadou Diaw Paxa waliyu la. Dal di rëddaat weneen rëdd. Dal di ne maam Seex Anta waliyu la. Sëñ bi ne ko raafal.
Raafal dindil.
Seex Anta aljana laa ko fekkoon ca fa laa koy delloowaat.
Allahu akbar.
Mu rëddaat weneen rëdd. Dal di ne maam Cerno waliyu la. Sëñ Tuubaa ne ko raafal.
Nga ni.
Maam Cerno boo liggéey fa ma yàllay fay fa la ko yàllay fay. Mu rëddaat aw rëdd.
Waaw.
Dal di ne Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan waliyu la. Sëñ Tuubaa ne ko raafal.
Ah.
Cheikh Ahmadou Ndumbe murid saadix la, ca garaatu murid saadix moo ëpp doole dara jëy waliyu. Gis naa sax sa laaj Mbàkke fi mu wax ni.
Waaw.
Murid saadix ak waliyu ni ñu demee.
Waaw.
Nee na mbootu maanaam li ñu Mbootu mi nga xam dañ cee boot murid saadix.
Mbootu, waaw. Waaw.
Mbootu dañ cee boot waliyu.
Waaw. Waaw.
Buñ ci bootee murid saadix une minute mu xotteeku.
Allahu akbar.
Mbootu mi nga xam dañ cee boot waliyu ba mu fer.
Fer, waaw.
Buñ ci bootee murid saadix mu xotteeku.
Ilaha illallah.
Mu ne ko
Raafal wax.
Maa moo lu yilif waaye kenn du ko yilif.
Allahu akbar. Kooku xam nga ni romb na ñooñu de.
Waaw, comme fekk ñi ma la tuddal ñii, Sëñ Tuubaa moo leen yar. Ñii ma lay tuddal nii ba mu lay yéem, Sëñ Tuubaa moo def ci ñoom li nekk ci ñoom.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke billahi.
Waaw, li nekk ci ñoom Sëñ Tuubaa moo ko def.
Moo tax nag maam Cheikh Anta, yàlla dimbali ko ba maanaam bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa, cofeel gi mu am ci moom, moo tax mënee su la waxtaan ci Sëñ Tuubaa te tuddoo maam Cheikh Anta.
Xam nga maam Cheikh Anta ak bëggam Sëñ Tuubaa, ñëw na Sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga def mab jaam.
Oh.
Ñëw na Sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga jël ak buum nos ko ci sama bakkan. Loolu Sëñ Musaa Ka wax na ko.
Waaw.
Ànd naag Sëñ Tuubaa di dox ci fajar. Ñax mi bari ba bari ndox ngirub lay. Maam Cheikh Anta di xalangu ca lay ba.
Xoola loolu.
Sol na yërëb soo ñëw Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko seex lii waroo ko sol. Mu am ca kersa ba Sëñ Tuubaa jël mbuum ma taal ko. Keroog bi Sëñ Tuubaa taal mbuum ma, maam Cheikh Anta dana ko alhamdulilahi Mbàkke, ana lu tee nga taalaale ma kem ne nga taale mbuum mi.
Xoola loolu. Xam nga ko ngëm-ngëmam ak.
Ca boo xoolee ci wet, nijaay la ci Sëñ Tuubaa.
Xam nga.
Boo xoolee ci wet.
Waaye xoolul loolu lépp.
Mukk.
Ndax dañ ko teel a yee ci sëriñ bi. Mu xam ni kii mu am nii, bu ma ci xoolee ak mbokk rek wala deret wala nangam, du ma ci jëriñu.
Wallaay dëgg la.
Waaw, naa jël lépp teg nee, jaay ko jënde kook taalibe.
Noonu la ko defee nag.
Waaw, maam Cheikh noonu la def maam Cheikh Anta. Moo tax nag mënee su la waxtaanee Sëñ Tuubaa te tuddoo maam Waaw, li ko Sëñ Tuubaa defal it, amul keneen ku mu ko defal.
Ca tuddoo maam Cheikh Anta. Mukk mukk.
Waaw, ndax li waral loolu, maam Cheikh Anta ko jëf diggam ak Sëñ Tuubaa.
Baa xam nga ne même tukkib géej gii sax, fii nii ci xisa bi ma doon nettali bu daan woon.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na ko Cheikh, na nga yëg ni lu ma dal dana la dal.
Ay ci kon daaneel ko.
Moo tax mboolem askanu Mbàkke, maam Cheikh Anta képp lañ ci exilé waat génne ko ginnaaw sëriñ bi.
Laa ilaaha illallaah.
Te boobu sëriñ bi dane ko Seex, tëjal naa la mbeex mi.
Waaw.
Xam nga lu tëjal naa la mbeex mi?
Mooy géej gi.
Waaw. Mooy buñ la exilé génn la.
Waaw.
Du doon ci ndox mi.
Ndeysaan.
Ci jëri ji lay doon, yoonu suuf yi. Ca noonu la amee nag.
Ci yàlla.
Léegi maam Cheikh Anta bi mu dikkee fekk Sëñ Tuubaa toog. Mooy ca tukki géej bi mu egsee.
Waaw.
Lal bi Sëñ Tuubaa toogoon.
Waaw.
Yonente bi toogoon fi.
Waaw.
Keroog bi maam Cheikh Anta dem, Sëñ Tuubaa day jël lal ba jox ko maam Cheikh Anta, dama yóbbaale ko.
Waaw, moo tax ñu naan lal baa nga woon ca gaawaan.
Lal baa nga woon gaawaan ba sun maam Mor Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ne jant.
Waaw, maam Cheikh Anta.
Ba soxna maam Anta faatoo ñu teg ko ci, waaw, soxna maam Anta Ndiaye ba mu faatoo.
Waaw.
Ñu teg ko ci lal ba.
Ndeysaan.
Lal boobu la ko jox. Boole ko xës yu bari yu mu taalif jox ko ko.
Waaw.
Ca moomu at la Bamba jox Seex Anta lam taalifoon ca yooyu at muy sant.
Waaw.
Xasida yu bari yu mu téléphone jox ko ko.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Anta moo njëkk génn xaalis financé ci ñu muul ay xasida. Xasida yu ñu jàng.
Waaw.
Muul gi.
Waaw.
Maam Cheikh Anta moo ko njëkk financé.
Ci Maam Cheikh Anta.
Soxna Anta Ndiaye, Soxna Anta Ndiaye bi mu fi bàyyi ko, ñenn ñi 1912, ñenn ñi 1917. Calal boobu lañ ko teg, yóbbu ko deqali.
Ndeysaan.
Denc ko fa. Moo tax sëñ Moussa Kanaan ba daam amee 5 at maa yomba ak i Konaakiri ku nekkee làmb. Ñuy génn taalibe yi, ñuy génne taalibe yi murid yi Tuubaa.
Waaw.
Ngir bëgg a fay lislaam, yëgal ni booba Cheikh Anta fab nay junni jox tubaab bi.
Wallaay ndeysaan.
Ngir bëgg a dégg Bamba gaynde faa bi. Ca moom at la dégg Abdoulaye Ndour.
Waaw.
Naa gis na Bamba fa Gabon ma ngay lur. Mu yónnee Babacar mu dem Mayomba, yónnee addiyatan li Siidi Bamba. Boobee la tàggu Bamba yoonu màkk. Mu naa ko toogal muñ. Bindal ko dénk.
Ndeysaan.
Waqal xafiisu najli cheikh charra dunya uxra wa kafahum durra. Ca moom at la dal di buur dem Kongo fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma gonga.
Ndeysaan.
Nee na keroog ba mu nuyoog Cheikh Bamba, da ko ne maa ngi toogoon ak yoneen ba.
Waaw.
Moo ma la wax. Ma dal di jublu xibla seen la ci saahir ak ci baatin xam la. Mooy yonente moo ne ko Seex a ngi ne ñëw.
Waaw.
Moo tax sëriñ bi boolee ay diiwaan yam taalifoon jox ko sëriñ Gaawaane.
Ndeysaan.
Mooy diiwaan yam taalifoon.
Diwaan xasida yi, waaw.
Ba mu ñibbisee la ko sëriñ Masamba ak Mbàkke Kanni sotti delloo day ba. Yëmu ci de, waaye jox ko lalub weñ ba Rasulullahi toogoon, mu barkeeloo ko doonallaahi.
Laa ilaaha.
Lal baa nga woon Gaawaan ba sun maam Anta faatoo, ñu teg ko ci menn jant.
Ma la ko wax, ma la ko wax.
Léegi nag bi nga xamante maam sax da fekk na Sëñ Tuubaa ci tukkib géej gi. Sëñ Tuubaa temps bi mu waroon a dépassé ci tukkib géej gi bi matee.
Waaw.
Boo demee ci Annafatul Miskiya.
Waaw.
Démb bëkki démb darsu bi ma doon jàngale ci Annafatul Miskiya. Naaru gànnaar bi nee na moo dégg Sëñ Tuubaa ne sama juróom-ñaari at yi ma def ci tukkib géej gi, Sëñ Tuubaa ne dafa néew ci man ba mel ne ay fan. Loolu moom mi ngi ci téere bi. Ne dafa néew ci man lool, ndax nee na même bu nekkee ci at, li koy xamal ne duggaat nañ ci meneen at. Mooy li koy xamal ne at may jeex na ngir gaawaayu mbir mi. Nee na bu nu àggee ba ca bésub Hansoora.
Waaw.
Fukki fan itam xarit ne buñ ca àggee.
Waaw.
La ko suñu borom xamal ne ko duggaan nga ci meneen at.
Ndeysaan.
Nee na tukkib géej gi noonu la tuutee ci moom. Bi loolu amee nag, Sëñ Tuubaa mooy bi temps boobu jeexee. Sëñ Tuubaa nag dal di jot ndigal, dal di ñibbisi. Mooy jóge ci tukkib géej gi ñibbisi.
Waaw.
Mooy li ñu war a jàppal bis war koo waxtaane.
Ndeysaan.
Bi nga xamante liggéey boobu mat na, Sëñ Tuubaa bàyyi ko Gabon dal di ñibbisi fii ci Sénégal.
Ndeysaan.
Nga xam ne gaal gi mi ngi départ bi Sëñ Tuubaa ñibbisi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa heure bi newul pir rek ñu jëlee ko ci saase indi ko ci saase.
Ah.
Sëñ Tuubaa mi ngi départ ca weeru septembre.
Waaw.
Septembre.
Waaw.
La Sëñ Tuubaa jógee Gabon. Kañ la agsi fii? Du novembre.
Waaw, kon def na septembre, octobre, novembre.
Nga xam ne lu tolloog 2 weer.
Waaw.
Jàpp 3 weer Sëñ Tuubaa def na ko ci àll bi ci yoon wi.
Laa ilaaha illallaah.
Ndax booba am na sax ñu ne le 10 septembre, le 10.
Waaw.
La gaal gi départ. Ndax booba dañoo gis ay mool yu nappi jën.
Waaw.
Wala ñu yor seenu gaal di doxi seen soxla. Nee na tubaab bi laaj leen ni leen: "Waaw, ana fi ngeen jëm?" Ñu joxoñ ko fañ jëm, mu leen: "Ndax di ngeen jaar fu ñu wax Sénégal?" Ñu ne ko: "Waaw, lii sax boo diglee xam ne Abdourahmane Daw xanaa di ngeen ko dégg."
Waaw waaw.
Léegi ñu ne ko: "Waaw, dana fa jaar, waaye jubalun fa net. Danay doxee suñu soxla ba kër ñu fay àgg." Muy leen: "Kii laa bëgg ngeen yóbbaaleel ma ko."
Nga xam sëñ bi daanaka dañ koo embarqué rek.
Waaw kay.
Ni leen yóbbaale leen.
Waaw, yóbbaale leen. Nga xam ne septembre, octobre, novembre yëpp ñu ngi ci àll bi. Ci weer novembre, le 11 novembre 1902 sëñ bi agsi.
La ñuy doog ak si ñoom.
Mu agsi fii ci waaxu Moussa Chéri. Yor yor boo xam ne mboolem ña teewoon jataay ba, mbégte ganale leen boo xamante ne duñ ko fàtte mukk.
Altine moom la ñuy waxtaane incha allah.
Waaw.
Altine moom dellu su sëriñ bi ak ya ca xew.
Kon ñu ngi jox rendez-vous ñiy teewlu ak borom xam-xam yi, sëñ Cheikh sa Idrissa la jox xaban.
Ñoom ñëpp rek incha allah.
Ñun ñëpp daal.
Altine moom dees na ko waxtaane.
Ñu ngi leen tey jox, sëñ Cheikh mi ngi leen jox rendez-vous incha allah.
Waaw, bëgg naa sax utaat ci yeneen surprise yu ñëwaale.
Incha allah.
Bu soobee Yàlla incha allah.
Boobu moom xam naa bu heure bi jotee moom booy nga yónnee ma leef ma toog di ko déglu rek.
Waaw, déet ma ko lan ngay ñëw, da ngay ñëw toog de fii buy ma direct laa koy wax nii. Altine da ngay ñëw, mburu mi dina fi amaat, mburu mi amoon sànq ci suba.
Mburu mi.
Xamoo ko, dana fi amaat incha allah.
Mburu mi de bu fi amee ma jox ko ña ma ko joxoon rek.
Ah waaw, baax na.
Woo ñi ma ko jox, jox leen ko rek.
Comme ko joxoon.
Waaye xam nga yor-yor boobu li ci neex. Booba maam Cheikh Anta bi muy dellu si, sëriñ ba xamal ko ne ko: "Seex, danaa dellu si, demal, danaa ñibbisi waat." Booba it
Nga xam ni kon tam maam Cheikh Anta njëkk a xam dellu si sëñ.
Waaw, moo ko njëkk a xam.
Waaw, ndax moom la ko sëñ bi annoncé.
Moo ko njëkk a xam, ndax booba day wax ni bi maam Cheikh Anta ñibbisee ba annoncé ni sëñ bi day ñibbisi.
Waaw.
Jamono bu nekk maam Cheikh Fall day laaj Cheikh Anta.
Ah.
Ne ko Cheikh Anta sa waa ji fu mu toll, waxoon na dana ñëw de, ca lum la ma sa wax def na ko.
Wala ko wax.
Dégg naa sax ci mag muy nett nee na ci waxu Moussa Sir bi.
Waaw.
Mag ñi saa bu seen xel demee ci sëñ bi war naa ñëw, dana ñëw ci waaxu Moussa Sir taxaw. Ay jamono jamono di ko xaar.
Nga xam ne maam teg la nañ ay
Waaw, ay jamono xaar, saa bu ñu toogee ba naaju tàng gisuñu ko.
Waaw.
Ñuy taxaw di xaar, bu demee ba timis gi dugg si gis na ko, ñu delluwaat ñibbi. Mais Maam Cheikh Fall day boot ay loxoom rek.
Waaw.
De bàgg bu doxee ba yem ci sëñ Mandumbe ne ko ndumbe ana Mandumbe, ana sa waa ji, waxoon nañ dana ñëw di ci lu ma sa wax def na ko.
Ma la ko wax.
Bu doxee tuuti yem ci maam Cheikh Anta, rangoo ñuy toq.
Oh.
Mu ne ko Cheikh, sa waa ji waxoon nañ dana ñëw.
Te dana ñëw.
Waaw.
Barki sëñ Tuubaa.
Nga xam ne mag ñi noonu lañ doon teeroo sëñ Tuubaa.
Laa ilaaha illa.
Bi sëñ Tuubaa war a jógee ci tukkib géej gi ñibbisi, muy jëmm joo xamante ni bi mu ne yulub ñibbisi ci réew mi.
Waaw.
La ñëpp xam ne andiwul gàcc.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Amul kuñ rëyul maa yomba.
Réew mi naataat, waaw.
Amul kuñ rëyul maa yomba.
Waaw.
Mbaa rikkiwul ngëmam. Ca ñan sànkoon foofee ku du yow sëñ Tuubaa.
Laa ilaaha illallah.
Amul kuy dajeek nasaraan.
Juróom-ñaari at.
Juróom-ñaari at yu mat. Te yàquñu tawxiidam ku du yow sëñ Tuubaa. Dem del si gaa ngi lu ko mooy koo fi naw. Réew mii la réew goon woo ko suy añ ba suur. Dem del si gi mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni cëpp le 11 novembre 1902.
Waaw.
L'islam tàmbali sigiri, ñëpp xam ne sëñ Tuubaa moo demoon ñëw na.
Oh.
Taarix mësunoo notal ko dem dellu si.
Barke Xaadimu Rasuul ay waj.
Sëñ Ibrahima Mbàkke doomi sëñ Tuubaa la.
Yow de yaa nga anticiper émission ba moom.
Sëñ Ibrahima Mbàkke doomi sëñ Tuubaa la.
Waaw.
Keroog bi mu demee ci tukkib géej gi, ndax sëñ Tuubaa moo ko feeñu ci nelaw. Ni ko demal ma ci tukkib géej gi, foo mas a jaar jaar fa.
Ah, toppal ma.
Sëñ Moussa Kama ne sëñ Tuubaa gént na gis sëñ Tuubaa Louga, gis ko Mbàkke, gis ko Dakaaru gii. Gis ko yenn, gis ko Ndar.
Waaw.
Yëpp sëñ Tuubaa ne ko demal ma ci tukkib géej gi. Ci gàttal keroog ba mu àggee. Ndax bisub gaaw la départ la départ Mbàkke ba.
La départ, waaw.
Waaw. Bisub gaaw la départ Mbàkke bari kem ne sëñ Tuubaa départ woon.
Waaw.
Jaar boo weesu Kawlax, keroog la war wataam ba jaare Kawlax tàggoog murid yi, xam ne bàyyi ba du ko nax.
Laa ilaaha illallaah.
Noonu la fekk fa góor gu ñuy wax Samba Ndiaye.
Waaw.
Samba Ndiaye boobu toll ci 100 at yu manqué. Samba Ndiaye ne ko fii de maa la fi wax lu dul deñ.
Waaw.
Maa fi nekkoon ak sa baay.
Ma la ko wax.
Ne ko fii juróom-ñeenti mango fi nekkoon. Ca sa baay waxoon na ma bu mango yëpp dee, yow se seb dat jot na, fayal say bor ca takk say bagage. Ne ko na nga yëg ni genn mango gii moo fi des, ca mango gee ker gee fa laay noppaloo, mango gi képp ma fi bàyyi.
Laa ilaaha illallaah.
Keroog war na ko lu tollu 150 mbubb. Wala tolloo 200 mbubb ak 150, wala ne ko sëñ Moussa ko waxe. Ne ko mbubb yii, seeni borom ya ko soloon seeni bàmmeel la nga ne.
Allahu.
Mel ni mbubu fi ñëw dellu si mooy sa mbubu way jur, keneen ku fi ñëw sa mbubu delloo woo ko. Wan ko fa ci ay xibaar yu dul jeex. Loolu ñoom seen Seex sa xam naa bu ñu déggee danga xam ne ñoom ñoo ko moom. Ñoom ñoo ko moom na xam.
Sëñ bi wuy ma fi ne nii da nga ñuy coqataan nag, yaa ngi ñuy coqataan jëmeñu altine rek.
Léegi sëñ Tuubaa daal di wàcc fii ci bi sëñ Tuubaa ñibbisee fii. Le 11 novembre 1902, Ndar gi, Dakar gi 2 fan 3 fan la fi sax. Dal di continuer dem Ndar. Loolu mi ngi tombeeg juróom-benn fan ci weeru barax lu si même Jóob da gën a waxe. Sëñ Tuubaa ñëw Ndar sax fa 15 fan. Ba bis ba muy jógee Ndar tombeeg bisub talaata di bis bu njëkk ci weeru koor, sëñ Tuubaa continuer dem Louga.
Ndeysaan.
Àllarba la fa dem.
Waaw.
Alxames, ajjuma. Xam fa àllarba ak alxames ak ajjuma. Waa réew ma naa ko marhaban say xan jama.
Waaw.
La dale njàmbur. Jàpp réewum waalo ñëpp siyaare doomi asta waalo.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi ñibbi si le 11 novembre 1902 jooju. Jooju ñoom sëñ Cheikh si war a waxtaan incha allah.
Incha allah.
Dëkk ya mu jaar muy ni mu jaare ba si Daaru Salaam, dëkk yooyu bindoon naa ko waaye naa ko tëb.
Incha allah.
Waaw. Nam jaare sa noo si kër sëñ Siré yooyu yëpp danaa ko lebal gaay. Sëñ Tuubaa dal di continuer ñëw Daaru Salaam. Loolu Daaru Salaam jaa xam sëñ Tuubaa moo ko sancoon ca 1886, jébbal ko maam Cheikh Anta. Sëñ Tuubaa mi ngi ñëw Daaru Salaam bisub dimanche.
Bisub dimanche.
Bisub dimanche moo ko waxee. Mooy guddik altine. Mooy dimanche ci guddi, mooy guddik altine. 20 fan ci weeru korite la sëñ Tuubaa ñëw Daaru Salaam. Tombeeg 1920, 1320 di 1903. Waaye nag am na ñu ne 1902. Xam nga li tax ñenn ñi ne 1903?
Waaw.
Booba ci weeru janvier la.
Waaw, ndax xam nga lu tax? Ginnaaw novembre la fi jóge. Dem fi muy dem yëpp. Décembre ci topp. Janvier 1903 yi ñëw.
Waaw kay.
Waaw.
1903.
Kon 1903 moo gën a yell, moo gën a not.
Waaw Kay, waaw. Ndax ci commencement bi 1903, xam nga 1902, 1903 dañuy duggante.
Dañuy duggante, waaw, ndax boobu 2 weer dong nga des ci 1903.
Waaw kay.
Te Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, def na tournée ba dem Sànnoosi, def fa weer ak nangam.
Def na sax àll bi sax bi mu duggee ci réew mi.
Waaw.
Lu tolloog 2 weer yu manqué tuuti la Sëñ Tuubaa da soog a ñëw Daaru Salaam. Jàppoon naa date bi it, waaye damay ciy bañ a jum moo tax.
Mu ngoog, waaw.
Mu ñëw Daaru Salaam. Gana si maam Cheikh Anta. Cee jaar na dëkk yu bari njëkk mu ñëw Daaru Salaam.
Waaw.
Jaar na dëkk yu bari. Bi Sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi, fi mu njëkk a jullee Korite mooy Sannoosi. Sëñ Tuubaa bi jógee ci tukkib géej gi, fi mu njëkkee jullee Tabaski mooy Daarul Mannaan.
Laa ilaaha illallaah.
Jaar ci dëkkuwaay yooyu noonu ko sëñ Moussa Ka wax naa keroog la Bamba gonte foofu altine, waa réew ma naa ko ñi la xam ñoo fi tane. Keroog la Bamba gonte foofu altine, waa réew ma naa ko ñi la xam ñoo fi tane.
Xam naa na kon nganuk Daaru Salaam gi ak Ségou ga. Faaw moom ngay mottalee maam Cheikh Anta gi, ndax daa mel ni toll nañ fi ñuy ubbee ligne bi.
Moom kay ak aj màkk gaag yooyu kay xanaa dañ koy lebaat ba.
Ba àllarba incha allah, ndax gaa yi fi ne moom tàmbal nañoo dugg, jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Modou Guèye.
Mbakke Balla.
Suñ bàcc.
Sa doomu baay Bàcc Guèye.
Ay suñ bàcc Guèye Castor, maa ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Tey doo doom baayam de ndax.
Ah kay.
Ah.
Nangu naa ko, dama ko àll waaye nangu naa ko.
Mburu mi.
Waaw.
Ma moom kay. Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Yow nangu leen sëñ Modou wax rek.
Ah, na ko nangu rek.
Waaw, nangu lool rek.
Moom kay Moom kay moo war a nangul fi ne nii.
Ma ne ko na ko nangu rek.
Maa ngi leen di ziar bu baax nag.
Alhamdulilah, fii la.
Ci waxtaan wi macha allah amati na solo.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te Serigne Touba ak rakam teetu jooji maam Cheikh Anta.
Ndeysaan.
Borom dërëm a ngërëm.
Wallaahi.
Yàlla na ko Yàlla doole fay bu baax.
Allahumma amin ci wat Sëñ Tuubaa.
Man li ma yëm ci Serigne Touba mooy boo dégg mun defal na ko dara rek, da koo ñaqal liggéeyal ko.
Mooy dëgg sëñ bi.
Bu dee am njàng kese, kum tax nga beru ci ñëw Sëñ Touba, Sëñ Touba gërëm ko. Boo ñëwee moo lay raw.
Xam nga sëñ bàcc, loolu li koy firndeel.
Waaw.
Sëñ bi jàngal téere yi, jàngal téere yi ba mën koo juutal di ko tari.
Wallahi.
Sëñ bi boo jibbaloo ci taalibe bi sëñ Tuubaa, donte yaa ko raw, bu demee ca tool yi ca kër ga lay toog, nga nekk ca naajo.
Barke Seexul Xadiim.
Te bu la fitasoo nga raam ñëw, doo ci mën dara.
Wallahi, Yàlla seer.
Bàyyi sa sant, bàyyi sëriñ, santu sëriñ bi la jàngal di wuyu aw sant moom, mu neex la ak mu naqari la.
Ba pare yilif ku la mag.
Wallaahi dëgg la.
Di ko jox ndigal, di ko aaye.
Ca du ko sañ a bañ.
Loolu maanaam ku jubóog suñu borom rek moo ko man.
Moo ko man de.
Te sëñ Tuubaa Yàlla maanaam daa jaamu Yàlla, liggéey li sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla fay ko ca naxu ko.
Waaw, dëgg la bu wér.
Te suñu borom ku ko sonnal mu fay.
Mooy dëgg.
Te sëñ Tuubaa da koo sonnal.
Wallaahi dëgg la.
Waññeeku am xusuusu ak ci boppam. Ku Yàlla jégaleen.
Wallaahi Waaw, Yàlla xam na ko.
Kon bëgg na lool nag. Yàlla seeral na ko.
Alhamdulilah. Jërëjëf, alhamdulilah kay.
Saare sëñ Cheikh Sall marché Castor, ñu ngi koy siyaar bu baax bu baax.
Macha allah, incha allah.
Sëñ Baye Mor man tam teewlu rajo bi. Ak mboolem waa Castor ñëpp rek.
Incha allah.
Sëñ moo daal sëñ Tuubaa daal ku ci bëgg a jariñu, dee ko liggéeyal la moo waxoon ca uqal bu kaa.
Waaw.
Tuubaa li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmati aw bi aw Ñett ñi ku ci nekk rek da nga am ngërëmu sëñ Tuubaa.
Aw hadiyaat, wallaahi dëgg la. Mënta ñàkk sëñ bi.
Kon Yàlla na ko Yàlla defal.
Allahumma amin ci barke sëñ Tuubaa.
Tey sëñ maanaam sëñ Tuubaa képp koo sonal gis njariñ fii ci àdduna, jëmul xëyam ñëwagul.
Loolu kay résultat bi léegi nga koy gis. Damay wax ne ñun ñi nga xam yàggugun ci yoon wi. Ñun ñi nga xam yàggugun ci yoon, damay wax ne même sëñ Tuubaa bu fekkoon intérêt àdduna képp a tax ñu topp ko, ñun doy na sëkk.
Barke Seexul Xadiim.
Ndax fexe na ban gën ku nu war a woon a gën. Fexe na ban raw ku nu war a woon raw.
Li mu gën a neex mooy sànq bi ngeen ne sëñ Madiaw Faxa bi ñu toogee ci waxtaani wàllu Yàlla yi. Sëñ Tuubaa déggal li ne commencé ci sama kër gi, commencé ci yow.
Sëñ bi seetal loolu, commencé ci yow.
Dafa yéeme sëñ.
Waaye yow sëñ bi ci sëñ Amadou Diaw Paxa moom ku ko ëppum njàng nekku fi.
Sultaan Arifin.
Moom sëñ Moussa Kana Ahmadou Diaw Paxa mi raw ci soodaan bi nax wala loxoti mbër la buy daan. Kenn kenn melu ni moom.
Ndeysaan.
Soo yéeme soo xol sedd bi.
Wallaay kenn melul ni moom.
Gis na lool borom sàmm leen bu baax a baax.
Amiin.
Jërëjëf sëñ.
Borom Tuubaa bëgg naa lool.
Jërëjëf sëñ Bàcc.
Ndeysaan, ma nga noonu sëñ Bàcc gi Kasoor, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax. Ay ca 33 864 77 02, ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun. Tey ñu nekkoon ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Sëñ Modou, nga maanaam tey moom xam naa ni moom wax dëgg Yàlla li nga indi ci waxtaan wi tubarkal la, waaye ameel nga nu daal ngan nga ak Ségou.
Incha allah bu soobee.
Incha allah, te loolu moom faaw des na ko lii.
Des na ko bàyyi xel, incha
Mu mel ni am na ko tàbbiwaat, jël ko.
Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Seex bi, ñu ngi leen di jaar baax.
Fii la ëpp, ñu ngi dool siyaar ba xalam la kay.
Waaye na ngeen jàmm ak Tawfeex.
Sant. Kooku ak fooy woote?
Bamba diwaan Dalifort.
Sëñ Bamba Diyaan Dalifort.
Waaw, di leen siyaare bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Tey moom dañoo daanu jël ndax daan na kawe waaye kawewaat na tey.
Ndeysaan, macha Allah, alhamdulilah.
Ah, daa xam naa sëñ bi moom. Bés boo ci waxtaanee rek da ngay foog ne bii moom des moo dax bi wees.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Yàlla suñ borom may leen gudd fan ak
Amiin ci war sëñ Tuubaa. Lu dul sàppi daal mooy sëñ Tuubaa.
Wallaahi lazim.
Ah, lu dul sàppi daal mooy sëñ Tuubaa foofu.
Ah, alhamdulilah.
Waaw.
Fi nga daanale am na solo trop, waaye da nga doon dagg rek de.
Ah, doy na waar moom kay sëñ. Ma ne ko Doy na waar de.
Ah, alhamdulilah. Yéeme na loolu waaye ndeysaan, mais dangaa dem ba ci biir wax gi am loo wax mu daw yaram lool ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ak tukkeem beeg ak weer yi mu am ci ndox mi sëñ bi.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Yow nga xam ne une semaine rek ndeysaan boo ko amoon foo xam ne neexul neexul affaire sëñ bi, xoolal ni ngay dund ak li ngay
Wallaay ñi kay damaa yaakaar dootul xalaat ci loolu moo tax ñuy noonoo sëñ Tuubaa.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Wallaay dëgg la de.
Damaa ko naan bi nga waxee loolu rek ndeysaan yaram dawaat.
Yàlla xam na ko, wallaay Yàlla xam na ko.
Est-ce que Yàlla nañ ko suñu borom dalee fayal.
Amiin ci war sëñ Tuubaa, amiin ci war sëñ Tuubaa.
Ci ko newal suñu mën.
Allahumma amiin, allahumma amiin ci war sëñ Tuubaa.
Ñun ndongo yi comme ni nga ko waxee ci liggéey bi rek, ñun ndongo yi gën a takkuwaat baax a baax.
Mooy dëgg de, moo ci jariñe de.
Sama classe gi daal, pas-pas bi daal. Dëgg la, buñ nangu mukk mu oyof. Mu ngi Oyof nag ci ñenn ñi, waaye bu mu oyof mukk.
Mooy dëgg de. Rawatina ci jamono ji ñu toll.
Est-ce que wallaay.
Waaw, jamono ji moom
ñu ngi koy bugg a teg ci mbubb, teg ko ci daal walum kii daal.
Dëgg la de, dëgg la de, wallaay dëgg la.
Loolu ëpp naa am mukk bu ñu gëstoo Sëñ Tuubaa rek ak mag ña rek. Ah, kon war nañoo takkuwaat bu baax a baax.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Waaw, Yàlla suñ borom wéral baax.
Amiin ci war sëñ Tuubaa, amiin ci war sëñ Tuubaa.
Wallaay azim, kontaan nañu baax.
Jërëjëf, fii la ëpp, jërëjëf.
Wallaay jërëjëf.
Jërëjëf, ñu waa Dalifort gépp, jërëjëf.
Ndeysaan, ma nga noonu, ñoo ngi koy siyaara di siyaar mboolem waa Dalifort gépp. Ay ca 33 864 77 02, mu mel ni sëñ Modou am na ko tàbbiwaat, jël ko.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Man la sëñ Modou Gueye sopp Cheikh Moussa Ka wala.
Ah, mi ngi noonu. Ah, yow day amel naa la addiyee yow.
Ñu lay siyaar baax Gueye.
Alhamdulilah, fii la ëpp kooku.
Ndaw nga li Baye Fall Dieng la.
Ah, sëñ Baye Fall Dieng, ah waaw, sëñ Baye Fall, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay siyaar baax.
Sëñ Baye Fall, maa ngi lay siyaar bu baax. Alhamdulilah, na ngeen def ak coono?
Ñu sant baax Gueye.
Alhamdulilah kay, na ngeen def ak coono yeeg liggéey bi?
Ñu sant Yàlla baax Gueye.
Ana mbokk yi, bàññi jàmm bu baax?
Ñëpp a ngi si jàmm Gueye.
Alhamdulilah kay.
Ñu ngi ziar sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk moom.
Bari sikk, bari sikk, mi ngi lay dégg de.
Ziar, ñu ngi lay ziar baax.
Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ngi siyaare.
Ñu ngi leen di ñaanal jàmm baax.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Ah, bégati nañ de, bégati nañ baax.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Ndax sëñ Modou Gueye moom ndeysaan, ah, ñun daal moom dañoo kontaan daal boo
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Sëriñ Tuubaa, ndax moom wax dëgg maanaam waxtaan bi saa yu ñëwee daal dina ci wane posteur boo xam ne.
Ah, alhamdulilah.
Maanaam ci ku mu waxtaan rek da nga naan waajaa ngi noonu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barke Sëriñ Tuubaa si.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf sëñ Baye Fall, da nga baax rek, jërëjëf, alhamdulilah kay.
Moom amati nañ mbégte ndax Sëriñ Tuubaa moom lañ xamul kenn kenn.
Kenn xamu ko.
Moo tax ñun dañoo war a sant fu ñu toll.
Wallaay dëgg la, sant doo nga nu war.
Ndaxte ba ñu Yàlla booleeg jëmm ji di Sëriñ Tuubaa, maanaam booba la ñu war a sant Yàlla bu baax a baax.
Te danaa wax ne day jëmm joo xam am taxu caa bokk, xam-xam taxu caa bokk, njàmbaar taxu caa bokk, aw fit taxu caa bokk.
Wallaay, wallaay.
Da koy neex mu tànnal rek nga bokk ci.
Moo tax ku ci Yàlla boole daal, war ngaa gën a sant Yàlla suñu borom bu baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëñ Modou, dama naan maanaam bu ñëpp boole woon rek mu Sëriñ Tuubaa.
Billaay, àdduna dafay neex ba mu dootul jeex.
Wallaay, àdduna day neex.
Loolu kay moo am sëñ bi.
Wallaahi buñ ko booloo bëgg ko, kennal ko, xam ne Sëriñ Tuubaa rek la.
Waaw.
Wallaahi àdduna jàmm rek ay am.
Billaay, jàmm jàmm doo ngay am de.
Waaye boo déggee yenn jafe-jafe yi di am, ndax maanaam noonu nga xam ne noonu nañ ko sëñ bi rek.
Xam nga la sëñ Moussa Ka naan, musiba yeeg balaa yi li muy bari bari bu leen ko sikk, gaa fi mooy yee ko ari.
Wallaahi ndeysaan.
Ñoo ko ari.
Waaw, jamono ji bu dul ko nag jumaay ji ak daraja Cheikh Bamba ak Alhaaji, kon Yàlla fallas ru yi, fallas jëf yi.
Wallaahi.
Wàcc fi mooy wàcc fi balaa, wàcc ci yëf yi balaa ngir moy yi.
Wallaay ndeysaan.
Ngir la mu noon soo nu joxee lanu yoroon mbaa lu ko gën dootoo def nanu defoon.
Wallaay Guèye, wallaay ndeysaan.
Am nañ lu raw ci jamono lanu amoon te noo ngi def lu gën a bon nanu defoon.
Lu gën a bon loola, wallaay.
Waaw, waaye nag waaye dootu leen amaat ñi ngeen amoon te dootu leen gisaatit ñi ngeen gisoon.
Mukk si.
Wallaay dëgg la, waaw.
Macha Allah, jërëjëf.
Sëñ Bamba daal, maanaam bi mu demee ba ñëw, maanaam dafa baal ñëpp.
Wallaahi.
Waaw, maanaam ñëpp la demal nag, bàyyiwul kenn.
Ñëpp la demal, ñëpp la demal.
Ndax bu ko neexoon tey bu mu demee ba ñëw, bu ne tey sama ñooñ ñii laa demaloon. Waaye moom maanaam ñëpp la demal.
Waaye sañ na ko sëñ bi ca loolu sax bu ko defoon sañ na ko.
Wallahi azim, ñëpp la Kon nañ gën a mànkoo rek bëgg Serigne Touba.
sañ na ko.
Waaw.
Affaire jàmm la ñuy am.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Bàcc, sëñ Baye Fall, jërëjëf.
Yàlla Yàlla
Sëñ Baye Fall Dieng, jërëjëf. Damay déggante ak moom téléphone, muy ku am positif. Waaw, ñu ngi koy Ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Jëlal kii sëñ.
Salaamaaleykum. Bisimilah.
Xam naa na defaat 33 864 77 02 rek dina mën a duggaat incha allah. Sëñ Modou jël ko.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, ñi génne wax nañ lépp.
Sëñ Male.
Ndeysaan.
Sëñ Male Kébé.
Touba.
Sëñ Malle.
Di nga yow am na loo waxoon sax nga ne problème adduna yëpp c'est parce que lu ñu tekkul ci yoon bu baax bi, loolu moo tax.
Moo tax sëñ bi, moo tax. Wallaay moo tax.
Te Alxuraan waxoon na ko, nee na c'est parce que Mohamed mu ngi seen biir que du ma wëlbati suuf seen kaw.
Waaw.
Waaw, bu doon Mohamed muy seen nekkuloon seen biir ko te loolu lay def.
Wallaay dëgg la, waaw.
Wax Bamba mu ngi Bamba nu mu tudd Ahmad.
Ahmadou.
Kan lay xaar Mohamed.
Alayhi salaatu wa salaam.
Di nga Bamba dafa mel ni ku ñuy jox saaku xaalis. Ñu ne ko par jógal Touba nga yóbbu ko benn nit bi nekk Dakar. Mu jël saak bi ñëw. Mu jaar Diourbel. Dugal loxo ci poosam, laalu saak bi ci poos bi la dugal. Yëkkati dara jox la. Rombal yow taxaw ko jóg de. Dakar Dakar day wuti. Noonu la ñëwee, noonu la ñëwee, ñi muy tasel yépp mu jox la, mu may leen sim lu mu yor. Waaye may leen lu mu yor. Ba pare loolu moo tax nee na sama tey day gàcceel sama démb.
Wallaay dëgg la, tayam ju nekk day gàcceel démbam.
Waaw, ku mu mus a may à la fin temps yi passé. Maa diw bu ñëwee dina ko jox lu mu joxul kenn.
Waaw.
Loolu moo tax ñu ne Bamba amul tànku ginnaaw, tànku kanam.
Tànku kanam rek la am de. Billaay tànku kanam rek la am.
Day yokk rek, chaque jour day gën a yokk rek. Bu dee xam-xam la day gën a yokk.
Wallaay du jëm gannaaw, ca kaw ca kanam rek.
Jërëjëf sëñ Malle.
Lii ñëwee dàq.
Incha allah.
Incha allah soob Yàlla.
Incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Malle, jërëjëf, jërëjëf.
Noonu sëñ Malle Kébé nekk Dugar, ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax a baax. 33 864 77 02. Mu mel ne am na ko tàbbiwaat, jël ko sëñ Modou.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi.
Ñu ngi santaat baax, alhamdulilah kay.
Waaw, neex na lool waay.
Ndeysaan, jërëjëf, alhamdulilah.
Man Cheikh Fall moom Cheikh Modou Kara la diwaan.
Waaw, góor waay.
La macha allah.
Maa ngi leen di nuyu di leen siyaare.
Alhamdulilah, fii la ëpp.
Yàlla na ngeen fi yàgg.
Allahuma amin ci barke Sëñ Tuubaa.
Sëriñ Mbacke Faye yàlla na fi yàgg te wér.
Allahuma amin ci barke Sëñ Tuubaa.
Ndax lii dafa neex lool, boo koy déglu doo mën a noyyi sax.
Ndeysaan.
Jërëjëf waaye. Man daal dëgg-dëgg affaire bi damaa jaaxal ndax moom booy déglu daal affaire bi fii jeexut doo noyyi noyyi.
Ndeysaan. Waaye sëriñ bi bindoo noonu sëñ bi.
Waaw, jërëjëf waaye, nañ leen di ñaan rek ngeen yàgg.
Amin ci barke Sëñ Tuubaa, ñu bokk lépp.
Ñun nag xamuñu dara, bëgguñu dara, sëñ bi rek lañ bëgg.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, moom rek lañ bëgg di ko ñaan mu yàgg.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg.
Allahuma amin ci barke Sëñ Tuubaa, amin ci barke Sëñ Tuubaa.
Cheikh Modou Kara la mu yàgg ko te wér.
Amin ci barke Sëñ Tuubaa.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, bég na lool, jërëjëf. Jërëjëf, alhamdulilah kay.
Ndeysaan, taalibi sëñ Modou Kara Sylla diwaan te Daarul Moxti, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. 33 864 77 02. Sëñ Modou jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Cheikh bi, ñu ngi siyaar bu baax.
Ñoo ngi siyaar baax tey émission baax a baax.
Jërëjëf, macha allah, alhamdulilah kay.
Ñaan Yàlla Yàlla ñëpp.
Amin ci barke Sëñ Tuubaa, amin ci barke Sëñ Tuubaa.
Sedd sedd buy wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, Omar Bala.
Sëñ
Ma Grand Yoff, Grand Yoff.
Sëñ Omar ba Grand Yoff, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Waaw, ñoo ngi siyaar baax wax maam Cheikh Anta moom dafa doon koo xam ne moom ñëpp sori dañ cee sori diggante ak Sëñ Tuubaa moom.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Maam Cheikh Anta moom man boobu ba léegi maa ngi tudd waaye mu ma def lenn.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, Sëñ Tuubaa moom dafa doon koo xam ne moom. Moom daal dund moom ñu lépp lépp moom la.
Wallaahi dëgg la, lépp moom la, lépp moom la.
Sama taaw tudde moom la Xaadim.
Ndeysaan, Yàlla na ko suñu borom sàmm waay.
Waaw, waaye nag Naa ci moom diggante boobu moom xam naa ci sëñ Tuubaa bare bare.
Ah, ndeysaan.
Parce que boobu moom mi ngi tax bu mi ngi wàcc ci njaareem, hôpital Njaareem.
Njaareem, waaw.
Waaye bu yooyu daanaa toll yoo xam ne da nga jóge ci hôpital bi, maanaam biir Njaareem, daanaa waxtu xam ne du waxtu yu nit war a dox. Waaye boobu man gisuma dara, boobu sëñ Tuubaa rek moom laa.
Laa ilaha illa ca Yàlla.
Ay 1 heure du matin, 2 heures du matin, waxtu wu ne ndox naaw. Waaye sëñ Tuubaa ko xam moom. Waaw, boo ko tudd moom ba boo nga ko waxtaan nit ku ne ba toogoon sax, bu sax nga fekk ko nga toog, dootoo mën a jóg.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la.
Yàlla Yàlla yàgg.
Amin ci barke Sëñ Tuubaa, amin, amin sëñ Omar, amin waaye ci barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Mbacke Faye mu xam moom mooy jëriñ, mooy lépp.
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf.
Amin ci barke, jërëjëf sëñ Omar, sëñ Omar, jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan, ñoo ngi ko siyaar bu baax sëñ Omar, nekk fële ca marché Grand Yoff. Defe naa la wax jëlal ki sëñ Modou.
Salaamaaleykum.
Maa ngi siyaare bu baax sëñ Modou.
Mbakke Balla.
Sunu xol daa sedd lool.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin.
Mor, tey laa mas a woote ci rajo bi.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Mor Fass, sëñ Mor Fass bokk waa kër sëñ Mor Fass nag ñëpp bëgg nañu, maam Cheikh Anta rek lañu yaakaar.
Alhamdulilah, xam nga waa kër sëñ Mor Faasa doon naa waxtaane sëñ Mor Faasa ca Bichri TV. Ak sëñ Modou, sëñ Modou, sëñ Modou Baaxum, sëñ Modou may jàngale ci wetu ngaay. Boo ne ko sëñ Modou Guèye moom sëñ Saliou Sow xam na mu baax, invité naa ko fa.
Alhamdulilah.
Xam naa fa sëñ Modou Dialé ba, sëñ Modou Dialé ba ca Touba.
Waaw, ci Touba, waaw.
Waaw, sëñ Modou Dialé ba moom sama xarit la.
Sëriñ la. Man sëñ Abdou Lahad Baaxum moo suñu.
Waaye sëñ Abdou Lahad moom mooy magi sëñ Modou.
Jeex na.
Sëñ Modou Dialé ba xam na.
Sëñ Cheikh Baaxum doon xalifa sëñ Mor Fass.
Yow kay xam nga leen kon.
Seen taalibe la.
La
ilaha. Sëñ Mor Fass Baaxum lañ ma tuddee. Maa ngi nii taximaan, barke alxuraanu karim, damaa gaare maret ndax mënatuma dawal ndax
Tet, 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 tet. Ay sëñ Cheikh taalibe sëñ Tuubaa yi ni mel sëñ Tuubaa sëñ bi.
Danoo baax lool.
Sëriñ Tuubaa, sëñ Cheikh moom nee ko maa ngi koy siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Émission bi chaque jour du ma raw.
Ak
Du ma raw, waaye nag tey ku la muñ maam Cheikh Anta ji moo tax ma woote.
Tet, tet, ay waay jële waay waay sëñ.
Wallahi wa taala.
Kon de
rajo bi boobu toll na foo xam si ni neex na neex go, maanaam bugguma yëpp client sax mu naa ma wàññi rajo bi. Moo tax ma gaare ma.
Allah, ay waay waay
Maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba la Serigne Touba séddale, Yàlla bu mu
Allahumma amin ci wax sëñ Tuubaa, amin ci wax sëñ Tuubaa, amin ci wax sëñ Tuubaa.
Te nag amuñu fayam, ñun murit yi moom ku bëgg a baax di nga baax.
Amin ci wax, waaye sëñ bi.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Sëñ bi, gis nga distance boobu nga gaare ngir bàyyi xel jataay bi. Li mu nuru lu gàtt ci yow, Yàlla na la sëriñ bi wallu loo xam ne daal dang moom dana la yéem.
Yàlla na sa ngontum tey neex rek.
Amiin.
Yàlla na la sëriñ bi
Ci barkeb sëñ Mor Faasa.
Yàlla na la sëriñ bi teg loxo daal ba lépp baax ci barkeb sëñ Tuubaa.
Sëñ Mor Faasa laa la ko waajal ne boobaak tey yowaatuma client, maa ngi ni gaare dara xam ci ndax mënatuma, maanaam damaa dem ba amatuma sago ci maam Cheikh Anta. Ñun Danoo am loo xam si sama sëriñ da ko ma sax mooy ñaar yi ñun dongo ko am, wol ma Cheikh ak neel Cheikh namm naa ko.
Allahu akbar.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Loolu de moom loolu de boo ko waatee doo wàcc doo.
Ma dolli ma
Waaw.
Moo njëkk a seex. Gis nga li tax ñu naan turu seex, turu seex ci moom la bàyyi ko.
Alhamdulilah.
Day ñaa seex nangam seex, turu seex ñaa diw nangam dañ koo seexal ci maam Seex Anta mi ko njëkk a defal, moo tax ñëpp naan turu seex.
Defal nañ ko lañ defaloon maam Cheikh.
Waaw, defal na ko lañ defaloon seex.
Daal sama xol sedd na bis ni tey daal sëñ Cheikh.
Mbacke.
Jàppal ni am nga fi auditeur boo xam si ni Mor Baax, Mor kan laa tudd, ñu naan ma Mor Baax, waaye man Mor Baye Karim lañ gën a xam ci man. Fondation Sëñ Fallu laa bokk.
Sëñ Mor Baye Karim, sëñ Mor Baye Karim.
Mor Baye Karim Demba Diallo, yow ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk.
Yow kay sama waaj, sama waaj ji nga ci tudd rek moo tax.
Yow kay laal nga sëñ Cheikh.
Cheikh Abdou Karim, Cheikh Abdou Karim laa bëgg ba dañoo tuddee Mor Baye Karim.
Yow jeena.
Ah, yow de.
Yow jeena Mbacke.
Sëñ Cheikh, dama nuyuwaale waa fondation Cheikh Mouhamadou Fadal, ay ndaw yu jàmbaare la. Waa fondation Cheikh Mouhamadou Fadal, section yëpp nag.
Incha Allah, incha Allah.
Ndax section Dakar laa bokk, waaye du ma ne section Dakar, naa section yëpp.
Xam nga man xam naa ci son Kaolack, section bi nekk Kaolack.
Kaolack, waaw.
Man maa leen seen waxtaan man maa koy def ka décoré nan ma cadre boo xamante ne sama photo sëñ Saliou Sow loon boole bu mag, moom laa taf ci sama néeg.
Alhamdulilah, neel sëñ Saliou Diagne Kaolack boo ko xamee moom.
Waaw, xam naa leen, waaw. Ah, yow kay sama mbokk dugg tey ci émission bi kon.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sama xol sedd na guy.
Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Mor Baye Karim.
Lu may def ma gaare ba mënatuma gaare, ma ne xaaral ma dawal dem gaare.
Ay waay jële waay sëñ tet tet tet.
maa ngi nii Ouest Foire fi ñuy raxase.
Jërëjëf sëñ Mor Baye
Sëñ bi daal Yàlla na suñu borom teg loxo.
Sama xol jéggalu ma wéef sax laa jëndee crédit, barke Serigne Touba. Ma ndax bëgg a woote sax te booba mënatuma, xam naa daal. Kii noonu mais sunu xol sedd na.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Mor.
Cheikh Mor Fass bépp kontaan nañ.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Ndeysaan, jërëjëf alhamdulilah kay.
Sëñ Touba nag mbiram mooy ku laal sa bool da nga yaakaar yaa gën a feex.
Waaw rek de.
Waaye daal bu neexee Yàlla moom.
Bii ñëwaat moom incha Allah danañ àggale waxtaan wi ba dugg ci seexi maam Cheikh Anta seexal.
Ah, jeex na.
Incha Allah, ndax sëñ Mor Fass Boxum ci la bokk.
Kon yàlla ko Yàlla ko dik kon.
sëñ Gora Boxum.
Man ko kon yàlla ko dik.
Yeew na ma kii ni mu sawar ci sama kàddu. Saa bu ne ko altine dina ñëw rek sëñ bi du am jàmm.
Jëlal kii.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziare.
Yaaram fii la ëppee.
Sëñ Massamba borom kuréel gi.
Sëñ Massamba borom kurus gi baa yaa ngi nuy fasaale.
Ah, tey nag am nan dan moom.
Man day booy nga may fasaale bu baax de sëñ bi.
Kii moom Cheikh Ibra lay waaje, moom lay wàllee.
La sa tet tet.
Sëñ Massamba Mbaye borom kurus fajkatu aajo.
Ah, sunuy aajo booy nga fajal na ko.
Waaw waaw.
Ah waaw, macha Allah.
Alhamdulilah.
Ah, géyeen bi tey jii de moom baye boo.
Baaru dóor na sekken bi 4-0.
Baye boo, non non, tey moom baye boo sekken bi simeeku jox la lépp.
Sëñ Bàcc, sëñ Bàcc def nga ko.
Tey moom.
Sëñ Bàcc.
Waaw.
Sëñ Bàcc def nga ko. Am na lu mu def ci suba de.
Ah, moom daal moom Cheikh.
Mbàkke.
Moo ko war.
Baye boo nangul rek tey jii géyeen bi moom la moom.
Du nangu, du nangu.
Ah.
Ah, na nangu, na nangu.
Man kay nangu naa diggante 3 heures ba 5 heures moom mu moom ma. Waaye
Nangul journée bépp.
Ah.
Waaw, nangul journée bépp.
Ci suba ci kanamu sëñ Bàcc Fay.
Dama ko doon nax, dama ko doon fooxal.
Ah, daa am lu mu def ci kanamu sëñ Bàcc Fay de. Sëñ Bàcc Fay de man mat nañu seede.
Ah, en tout cas daal moom.
Ah.
Man daal li ma jot a gis.
Kon yow yaa
ma jot koo dégg.
Waaw.
Moom sama arbitre li mu joxe moom fi mu ne yaa war a nangu tey.
Kon yow mën na sëkk, yow ndagam yaay borom course gi ci yaay faj aajo, kon mën na sëkk. Faj ko aajo bi daal att na kon.
Sëñ Bàcc naa nangu ngir yow rek, waaye xam naa ne.
Ah, kon boog jeex na, waaye di wax macha Allah, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf Allah kay.
Dëgg Yàlla rafet na, jaar na yoon te tegu na ci xam-xam.
Alhamdulilah.
Waaye lenn rek laa si wax. Seen émission yi moom wax dëgg Yàlla télé rek moo ñu siy jagal.
Incha Allah dina ñëw bu soobee Yàlla.
Waaw, di jàkkaarloog yéen di leen déglu, ndax wax dëgg Yàlla xam-xam bi ngeen fiy joxe moom yéen a ngi ñuy daggiwaat ci sëriñ bi.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ndax yu mel nii moom daa baaxoo di dégg ak di baaxoo di gis.
Wallahi.
Di gis seen xar kanam yi, te it nag wax dëgg Yàlla jot na nag, jot na, jot na. Kilifa yi nañ déglu lii, lii jot na nag.
Incha Allah bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Noo ngi ñaan si mbaaxu sëriñ bi daal. Yal na Yàlla taxawu leen te sàmm leen.
Allahumma amin ci barke Sëñ Tuubaa.
Te aar leen ci barke Cheikh Ahmadul Khadim.
Amiin ci barke Sëñ Tuubaa.
Ku koy waxtaane, da ngaa war a gudd fan, da ngaa war a am, da ngaa war a wér, da ngaa war a nekk fu neex.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la.
Te wax nga ko léegi. Maanaam seenu dund bu yemoon fii rek doy na.
Wallaahi.
Ndax sëriñ bi moom wax dëgg Yàlla daf ko wax saa nafahin bila darar.
Bila darar.
Wallahi njariñ léppam njariñ la.
Léppam njariñ la, léppam njariñ la.
Sëriñ Tuubaa daa gañe fépp, Sëriñ Tuubaa.
Wallahi dëgg, waaw.
Dafa gañe fépp. Fépp la sëriñ bi gañe.
Allahu akbar.
Ba Yàlla def ko num deful kenn, fay ko lum fayul kenn.
Wallahi dëgg la.
Ndax fi ne wax jee fi nekk rek, waaye ku wéet xam ni sëñ bay.
Waaye mooy dëgg sëñ bi.
Sëñ Modou.
Mooy dëgg.
Barke Seexul Xaddim.
Moom mii sëñ bàcc mii. Daanukat la, day daanu ñoo dëkk. Waaye day faj aajo.
Ndeysaan.
Ku ñëw tali bu mag ci station tali bu mag ba. Moom boo nee sëñ bàcc mbay kurus rek. Bu soobee Yàlla moom des na la fa indi.
Bu soobee Yàlla kay bu ma fa jaaratee moom.
Te ku fa ñëw, di nga xam ni ñëw nga ci góor Yàlla de.
Sëñ bàcc de bu ma fa jaaratee rek bu soobee Yàlla danaa fa agsi incha Allah bu neexee Yàlla.
Waaye sëñ Modou ñëw fi, ñëw fi, ñëw fi yow, macha Allah.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Ma nga noonu.
Macha Allah, yow moom amel nañ la neexal, waaye neexal yi da ngaa war sa waay da ngaa waroon a simi yëre yëpp.
Wuyu ma.
Ci laa jëm yow kay nagam jox nga ma ndigal.
Neexala moom bool la rek, bool.
Ah, baadu.
Yomb na moom, yomb na. Jërëjëf.
Est-ce que macha Allah kontaan nañ.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bàcc Mbay, jërëjëf.
Ay ca sëñ Modou, daa mel ne ko foofu lañ toll sax fi ñuy tëjee ligne bi. Sunu mbokk journaliste yi daanaka tàmbali yemb nañ. Bu ko defee nga tàggoo rek. Jox ñëpp dig daje altine.
Di am mbégte man kay yow duma gaaw a yeew sama bopp ndax xam naa mu la joxee sama kàddu moom xam naa di ma jël si. Waaw, di am mbégte bu baax ci ñi topp jataay bi neen koy toppee wax dëgg Yàlla. Ah, ndax ñoom neen koy toppee moom dañuy soññ. Waaw, sëñ Mor Baaxum, sëñ Mor moomu doon woote léegi.
Mor Baye Karim.
Waaw, daanaka li mu wax damaa xaw a tuuti loolu wax dëgg Yàlla. Xam nga dagg sa yitte yëpp sëñ bi loo xamante ne boo ko daba am ca weccat ngay wan loolu lépp gannaaw ngir teelu waxtaane. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla liggéey bi daal rafet na ca am na solo.
Yàlla na sëriñ bi teg leen loxo.
Amiin barke.
Mbooleem fu taalibe yi nekk, mbooleem fu ñooñ lislaam nekk daal.
Amiin.
Yàlla na leen suñu borom xëpp wërsëg wudul jeex.
Amiin barke sëñ.
Yàlla na ñëpp am ci barkeb Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba.
Amiin, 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 amiin.
Wax dëgg Yàlla, daanaka damay ni ñuy bàyyi xel daal, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, neex na ma loolu, wax dëgg Yàlla.
Moo tax war a fii gëj.
Waaw, ndax dañuy soññ.
Da ngaa bokk ci ñi nga xam ne moom.
Waaw, dañuy soññ, ñu ngi leen Ñu ngi leen di joxaat dig daje.
say soppe danoo bari ci rajo bi. Altine.
Àllarba bi ñëw bu dir soot, incha Allah soo.
Bu lan loolu sëñ Ablaye bi xoolal, sëñ Ablaye ngi biroom duñ dégg. Incha Allah loolu du ma ci wax sax.
Bu nekk Yàlla, incha Allah ñi nga am mbégte bu baax di leen jox dig daje.
Altine.
Waaw, jox nañu dig daje daal, incha Allah bu neexee Yàlla.
Waa kër maam Cheikh nii nga def sëñ Moussa Ka waxtaane ko ba ñëpp bég, waa kër sëñ Moussa Ka yi bég, nga bëgg a cofantal ñi ci des. Baax na, waaw, baax na rek. Bu ko defee kon mbokk yi, amoon nañ mbégte lool doon ànd ak sëñ Modou Guèye mi nga xam ni wax dëgg Yàlla saa bu ñëwee xol sedd. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm te sàmm ko bu baax a baax a baax te yokk ko. Di sant it mboolem ñi nga xam ñoo àndoon ak ñun émission bi yëpp, ñi doon teewlu ci Facebook beeg fu mu mën a doon rek, ak ñi doon dugg ci téléphone beeg ñi jotul woon dugg, ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Di leen jox dig daje incha Allah suba ak jàmm, danañ ànd ak Serigne Cheikh Sey Assirou, waaye itam di leen bàyyiloo xel altine incha Allah muy plateau bu mag bi nga xam ne moom la ñu amal ci dellu si sëriñ bi jógee ci géej gi incha Allah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.